Sàkk nooni bëgg laa fakkatal boori sëkkatal la te fii ñi wuute lool, jamono metti lool. Yoon wi nga war a jaar dina gën a leer ba loo ca mën a def dina doon li gën ndax àdduna ngi dem ba bu ëllëgee réccu du ci am. Xol bi feese, njaboot gi jaaxal la, guddi metti lool, sa xel di sikki sàkk, noon yi bëgg la fakkatal, boori sëkkatal la, jamono metti lool. Yenn saay coono àddina jiital la ba nga gëlëm, bu ko defee nga foog ne dootoo ca mën a génn. Bala ngaa wax, bala ngaa jëf ak lu mën a am. Yenn saay coono àddina jiital la ba nga saalit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki auditeurs yu Témoin FM, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen émission bi nga xamante ne moom ngeen taamul seen bopp muy Gindi Ma moo ñëwaat fii comme ni ngeen ko daa baaxoo di defee àjjuma bu jot 15h jàpp 17h, ngeen ciy ànd ak seen xarit Fati Ardo Ba. Xam ngeen ni émission Gindi Ma nag émission la boo xamante ni day def ay thème àjjuma bu jot, ay thème lay indi comme bii passé. Xam ngeen ni teewoon nañ fi indi leen thème bu am maanaa. Tey tamit dellusi nañ ci kàttanu borom bi. Balaa ñoo commencé nag, ñu ngi ziar kilifa diine yi, di ziar kilifa aada yi, di ziar ñi nga xamante ni moom mooy kilifa rajo bi, mooy suñu DG Cheikh Fall Sow, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee fii ci kër gi, di ko dalee animateurs yi ba ci animatrices yi. Ñu jël nuyoo yépp teg ko ci loxoy suñu mag muy Molo Ba, ànd ak Njole, macha Allah, ak DJ yëpp, macha Allah, bàyyiwuñ kenn. Ziar nañ ñëpp, ziare nañu ñëpp, nuyu nañu ñëpp, sargal nañu ñëpp. Gis nañ tamit liggéey bu am solo bi ñuy def ci kër gi bi ñu commencé ba léegi, macha Allah, liggéey bi jaar na yoon, liggéey bi aw na yoon, xale yi mën nañu fecc, macha Allah, ah ñëpp, macha Allah, seen liggéey rafet na. Ñu ngi leen di bégee, di leen ziar, di leen kontaane, di leen wax ci kanam, ci kaw ci kanam, ci lu baax, macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee, sunu xarit yi, xam ngeen ne émission Gindi Ma la ñu ne. Émission Gindi Ma nag, balaa ñoo commencé tamit dinañu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñaanal ki nga xamante ne moom mooy suñu DG ci maamam bi nga xamante ne moo génn tey àdduna. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Ñu ñaanal ñëpp ñag way dawlu yi nga xamante ne dawlu nañ tamit, ñu wax ne Yàlla na suuf sedd ci seen kaw, ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Di nuyu nag kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di dem ba fépp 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 ci réew mi fii ci Sénégal, rawatina sunu kilifa diine yi. Waa kër kilifa diine yi mënuñu leen a bàyyi si ginnaaw, ñoom la ñuy njëkkee ziar leen. Kër gu nekk dugg nañ fa nag, ziare murit yi, ziar tijaan yi, ziar xaadir yi, ziar laayeen yi, ziar ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku ñu ziare nag, sàkku nañ ci yow ñaan, nga ñaanal ñu ci mbaaxu borom bi.
Émission yi ñuy def, Yàlla jëmale ko ci kanam, ñu Yàlla yokk jàmm ci réew mi, Yàlla wàcce jàmm ci réew mi, Yàlla dàqal ñu musiba ak balaa bi ci réew yi, macha Allah. Feebar yépp Yàlla wéral ko, ñi nekk ci jafe-jafe Yàlla may leen ñu wér, delluwaat ak seeni sago, macha Allah. Loolu daal la ñuy ñaan ci kilifa yi, te mën nañ ko, ndax macha Allah jege nañ suñu boroom, moo tax ñu ngeen koy sàkku ci ñoom ñu ñaan ci réew mi, macha Allah, jàmm wàcc ci Sénégal. Balaa boobu tamit ñu ngi wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor njaay yeeg jënd yeeg yooyu, muy sponsor yi, dañ leen di woo ci émission bu mag bii nag, nañu ñëw wane seen bopp. Moo xam ñi jaay yére, ñi jaay ay tissu, nañu ñëw. Ñi nga xamante ni dañuy defar salon yi, nañu ñëw, macha Allah. Ñi nga xamante ni dañuy jaay ndox, ndax xam ngeen ni émission bi heure bii nii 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 ñëpp dañuy naan ndox, macha Allah. Kon nag jaaykatu ndox yi soxla naa leen fii, ndax man sama table baa ngi nii, ndox yaa ngi nii tege, waaye xaw ma ki koy jaay, xaw ma tamit ndox yi nu mu tudd. Kon bëggoon naa xam ñi koy jaay, nañu ñëw, jege si waa service commercial bu Témoin FM. Ñi nga xamante ni tamit dañoo yor ay restaurant di jaay, ñii di yor ay yépp, képp koo xamante ne yor nga sa njaay di jaay rek, su woo nañ la ci rajo Témoin FM nga ñëw nag fësal ci li nga yor, ndax nag rajo bu xew bi daal mooy bii, macha Allah. Te bii ay seen mbir yomb na, te seen mbir leer na, macha Allah. Dina la defaral ay voix, defaral la ba mu rafet, defaral la ba mu rafet ba ñëpp dégg sa njaay ak lépp loo yor nag. Bu fekkee dangaa ñëw pour solal gars yi, dinañ la ko solal. Dangaa ñëw pour loo indi rek, macha Allah, dinañ la ci fekk, fësalal la ko ba mu fës, macha Allahu taala. Waaw, ñu leen di fàttali tamit ni comme niñ leen ko waxee rek, xam naa jot ngeen cee dégg dara, ndax xam ngeen émission bi bii passé ñu ngi doon waxtaanee mbëggeel. Ci biir waxtaan bi am ñoo xamante ni dañoo woote wax, jël baatu tuuma nag tuumaal ko jigéen ñi. Ñu ne dañoo gis ne réew mi léegi dañuy am, dangay gis jigéen buy sëy ci kër, am jëkkër am far, muy baat bu diis, baat boo xamante ni dégg ko rek daa doy, waxuma laak nag di ko wax, waxuma laak nag di ko dunde. Ñu bëggoon a xam loolu yépp ndax am na dëggantaan, ndax ni ko nit ñi di foogee noonu la amee, wala dañ leen koy tuumaal, wala lan la. Ñu tamit ne góor ñi, ndax nit ñuy tuumaalee jigéen ñi di leen wax ni dañoo am jëkkër am far, nekkul tamit ci góor ñi. Est-ce que góor ñi tamit nekkuñu di am soxna di am coro? Waaw, ndax mbir yi nag ñaar ko séq. Léegi nag loolu moo tax ñu xalaat ci thème bu rëy bi, xalaat ci suñuy ñaari xarit yoo xamante ni macha Allah seeni xel màcc na, seen xalaat rafet na, ànd nañoo ak yar. Ñu invité leen fii ci kër gi, mu ñaari xale, ku góor ak ku jigéen, dinañ teew fii waxtaanal ñu, macha Allah, ñu wax ñu ñun ñoom tamit seen xalaat ak seen dégg-dégg ci baat bu rëy bii nga xamante ni nit ñaa ngi koy wax ci Sénégal, est-ce que am na? Waaw, lu daal lañu nar a waxtaanee tey, muy am jëkkër am far, fii si Témoin FM 107.0. Xam naa damay wax rek ñu taaxirlu tuuti sama invité bi ñëw, incha Allahu taala.
Xol bi feese, njaboot gi jaaxal la, guddi metti lool, sa xel di sikki sàkk, noon yi bëgg la fakkatal, boori sëkkatal la, jamono metti lool. Yenn saay coono àddina jiital la ba nga gëlëm, bu ko defee nga foog ne dootoo ca mën a génn. Bala ngaa wax, bala ngaa jëf ak lu mën a am. Yenn saay coono Bala ngaa jël ak lu mën a am. Soo kuulee yoon wi nga war a jaar dina gën a leer ba loo ca mën a dee dina doon li gën ndax ànd na tey ba bu ëllëgee réccu du ci am. Soo kuulee yoon wi nga war a jaar dina gën a leer ba loo ca mën a dee dina doon li gën ndax ànd na tey. Su coow li jollee, sa sëy bi yëngoo, sa xel di sikki sàkk, noon yi bëgg laa fakkatal, boor yi sëkkatal la, te fii ni wuute lool, jamono metti lool. Soo kuulee yoon wi nga war a jaar dina gën a leer ba loo ca mën a dee dina doon li gën ndax ànd na tey ba bu ëllëgee réccu du ci am. Xol bi feese, njaboot gi jaaxal la, guddi metti lool, sa xel di sikki sàkk, noon yi bëgg la fakkatal, boor yi sëkkatal la, jamono metti lool. Su pënd bi wuree ba këlëb la, yow na nga kuul ba mu dal, nga yokk sa ngëm ak sa paste, fas yéene faj ca na mu gën a rafetee. Na nga kuul.
Macha Allah, sama technicien Abdou Ba, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane ci liggéey bu rafet bi yaak Omar Sène. Di leen wax macha Allah, kontaane nañu leen. Waaye comme ni ñu leen ko annoncé sànq, ne woon nañ leen dina am ñaar ñoo xamante ni ñoom la ñuy dalal fii ci kër gi, di sunuy xarit, di sunuy àndandoo, di sunuy lépp, macha Allah. Ñu ngi dalal ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Katim Cissé. Ku ne Alaaji Katim nag, sa xel dem ci Walfadjri, wala nga ne Walf Family, wala nga ne Kër Ali Yacine. Alaaji Katim Cissé, nuyu naa la, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Fati Ardo Ba. Ñu nuyu la, siyaar la, bégale bu baax a baax, di nuyu sa technicien boobu nga dendal. Di nuyu tamit auditeur téléspectateur yu Témoin FM. Di nuyu sama xarit bi mu àndal di Ndeye Gueye. Xam naa ne tey man ak moom moom du yomb, ndax ñun ñaar moom fu ñu nekk, waxtaan bi dina neex, dina yëngu.
Dëgg la.
Waaye lépp rek dañ koy delloo ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ndax nag kuy wax ku nekk, ku la déglu nga bëgg.
Dëgg la.
Donc ñu ngi nuyu auditeur téléspectateur ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ñu nekk ci diaspora bi, moo xam ñi ñuy suivre ci internet bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di jaajëfal nag ñi nekk ci rajo bi ñëpp. Di leen féliciter ci liggéey bu am solo bi, ndax nag lii mooy wane sa bopp ci réew.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne day jëmale réew ci kanam, nga fexe ba def tous les moyens pour taxawal yu mel nii. Kon dañ leen di féliciter, di leen encourager bu baax a baax, ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, ba nit ñi mën ñee dégg ak fu ñu mën a nekk.
Dëgg la.
Di la béggee bu baax a baax.
Macha Allah.
Di béggee waa campement Ngexo yëpp.
Dëgg la, Alaaji Katim, fay naa la bu baax a baax, kontaane naa la. Ni ma la nuyoo nag, dalal la noonu tamit laay nuyoowee suñu xarit, suñu àndandoo, macha Allah, di Ndeye Gueye, ajaratu Ndeye Gueye, maa ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum. Fatou Ba, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sa technicien. Di nuyu waa rajo bi yëpp, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di nuyu El Hadj Katim Cissé mii nga xam ne moom laa war a bokkal émission bi. Waaw, di leen jaajëfal, def am nañ contentement trop ci invité bi nga ñu invité tey jii. Di bëggee ñëpp nag, di ziar ñëpp.
Macha Allah, Ndeye Gueye, Delloo nañ la bégee bi yow tamit, di leen dalal jàmm nag. Ñu commencé émission bi sànq, ñu am ay baat yu ñu wax. Ñu ne dafa am ñoo xamante ne dañuy wax ni loolu xaw ma baatu tuuma la, xaw ma lu xew la, xaw ma lu am la tamit ci réew mi. Muy am jëkkër am far ci olof. Ñu ko bëggoon a xam ndax loolu, Alaaji Kaatim, lu am la.
Waaw, xam nga nit ñi moom li ñuy faral di wax rek, dañuy yokk waaye duñu wàññi. Comme yaa ngi koy dégg nit ñi di ko wax, mooy lu am la. Am jëkkër am far lu am la, te luñ gis la, luñ teg suñ bët la. Li koy waral nag dafa bëri. Am jëkkër am far, waaye baas bi yëpp mooy ngor. Ana ngor lañu mën a wax. Su ngor amul rek, am jëkkër am far mën naa am. Donc nit ki da nga war a am ngor ak foo mën a nekk, ànd ak sa dignité. Loolu mooy tax yow li ñuy wax am jëkkër am far kenn du la ca fekk, doo ci mos a bokk. Donc kon am jëkkër am far lu ama am la, te buñ duggee bi ci biir waxtaan bi dinañ la wax cause yi tax am jëkkër am far am.
Ndeye Gueye, mu am baat yu ñu yëkkati, ma bëggoon a xam jigéen wala góor yan geste lay gis ci jigéen ba mu war a taxaw yëkkati baat bu rëy boobu tuumaal ko jigéen, mu ne jigéen bi sama jabar ji daf maa nopp, nopp sama morom.
Ah waaw, léegi ni ko Alaaji daanele rek foofu laay commencé. Ngor fu mu toll nii moo jafe, muy ci ku góor ki, muy ci ku jigéen ki. Ndax bu fekkee ne ngor am na dëgg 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 dëgg, ku góor ki ci boppam sax war a xool yëfu jàmbur sax ba di ci jéem a teg baat. Kon dinañuy wax ne jigéen xelam dafa gàtt, moo tax ñu seen ween ni mu sëggee noonu la seen xel yi sëggee. Moo tax ba booy yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ñoom rek, jëmale ko ci anam bu rafet, mu baax. Mais li ci ëpp bëri, jigéen ñi doolewuñu, mais góor ñi tamit goreetuñu ñoom tamit. Ndax ñàkk ngor mooy nga fekk yëfu jàmbur nga di ko ci teg loxo. Waaw, loolu man tamit sama gis-gis la ci.
Ah, kon am na.
Waaw, am na, am na. Am na moom, lu am la moom. Nekkul loo xam ne dañ leen ko tumal, day am. Waaw, day am.
Waaw, Alaaji Kaatim, ci yow laay ñëw, naka ngay takkee jabar? War koo yor yor bu doy. Nga fees bëtam. Maanaam nga won ko loo xamante ne beneen góor bu ko ko wonee du ko gis. Wonoo ko loolu. Nga toog di ko seetaan ba mu am lu mu soxla ci boppam wala lu muy yëg ci li ko wër. Mu dem xool sa morom nopp ko. Nga jël sa làmmiñ nag di wax ni sama jabar daf may moy. Loolu pour lan la?
Ku góor kii di wax ku jigéen ki sama jabar daf may moy.
Waaw, dafa yor jabar, yor daf may moy. Fekk yow yaa motalewul sa digganteeg moom.
Non, affaire bi dafa amul affaire u matale ak ñàkk matale, sëy jaamu Yàlla la. Maanaam bu fekkee ne tey góor dafa bàyyi jigéen ñëpp ñëw ci yow, labat la, jaar fa mu war a jaar, takk la ci farata Yàlla suna su Muhammad, indi la këram, teg la fa pour nga sëyal ko, yow waratoo xool leneen luy fees sa bët lu dul sa jëkkër. Yow li la war mooy fexeel ba nga wàccoonteeg moom sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa borom kër. Mooy sëy dafa am norme yu muy doxee. Maanaam boo ñëwee pour sëy ci kër gi, da nga fay sàkku barke. Sàkku sa jigéen, sa jëkkër, muy yow muy moom, ku ci njëkk a dem, dem mantu ñàkk, kooku suturaal la ci lépp nag. Kii bi rafet, ñu ne ah, kii kat man ak moom boobu bi ñu nekkee man ak moom boobu léegi lu ne jaar na sama diggante moom, waaye lépp sàng na ma sutura. Ndax diggante ñaari way dencante dafa war a am sutura. Ba loolu doo sax xalaat ne am jëkkër am far ñi ciy bokk yow. Mais tey li koy waral na cause yu baree bari la am jëkkër am far.
Lu koy waral?
Matérialiste ci la bokk ci sëy, ci xale yu jigéen ñi. Léegi tey bu fekkee ne da nga am jëkkër boo xam ne amaana moom Yàlla daf ko digal ne takk jabar daf laa war, am na ci as booy toll, mais moyen bi nekku fi. Yow tey nga bëgg bokk ci xale yi nga xam ne maanaam dañuy wax ne man daal kenn du ma teree dund. Bari na xale yoo xam ne dañ koy wax man jigéen kenn du ma fatt. Mënoo nekk de sëy ne kenn du ma yëlif, kenn du ma fatt, li ma bëgg am dama koy am, mënuma tere génn sama kër dem liggéeyi. Dëgg la, lépp ci norme lay tegu, maanaam mën nga cee nekk complicité yow ak sa jëkkër, lépp mën naa ne, mais na tegu ci yoon. Jëkkër du morom. Te bu ñu demee ba ci jamono nag ñu xam ne xale jigéen ñi léegi waxuma la sax morom, waaye amatuñu kilifa, du si jëkkër, du si yaay, du si papa. Loo ci gis tey, da ngay gis koo xam ne bu takkee xale, li muy njëkk xalaat ci kër gi, ci famille bi, mooy beddee ko dem. Moo tax bari na sëy yu bëree bëri yu tas te amuñu kilifa ku ko réglé. Bari na sëy yu bëree bëri yoo xam ne am nañ ay jafe-jafe, kilifa rus nañ ñu dem sax si kilifa gi ne kaay régleel ñu ko. Ku nekk da ngay fay ŋàbbu sa sac dem say mbokk. Lu ko fi jar? Ku jël Am jëkkër am far nag ba tey li koy waral bokk na ci mooy li ma la wax rek, alalu àdduna. Tey sa jëkkër amaana mënul li nga koy laaj yëpp te bëgg na denc soxna ndax sangewu, ndax dafa am foo xam ne ba fa tolloo ci nekk góor, kooku li gën ci yow mooy nga dem takk jabar ngir sangewu, fegu ba bëgg ba doo def lu neexul Yàlla sunu borom. Cause yooyu dina tax nag dugg nit ci sëy. Moo tax léeg-léeg da ngay dégg ñu ne góor takk na jabar, est-ce que mën na ko? Am na loo xam ne doo xaar ba man ko. Yàlla mu fi nekkaloon ñëpp moo fi nekkal ñëpp ba tey. Donc yow sa devoir mooy nga dem takk indi, waaye ki ngay takk ndax am na ngor gi ngir toog muñal la nga am nga ñàkk. Bari na ñoo xam ni tey bi ñuy am jëkkër seen jëkkër mënul dara, mais tey ñoo fi yor ay immeuble, ñoo fi yor ay oto, ñoo fi yor ay entreprise, mais loolu yëpp dañ ko fa. Bu fekkoon ne nag da ngaa jaay sa ngor nga ne tey naa dem faranto ji am ku ma koy jox ma ñëw toog di muñee loolu, yow muñoo, yow da ngaa xamul nooy def, amoo solution. Moo tax nga ne kon léegi naa dem nekk ak moom pour nit ñi bañ ma xamal, waaye lu ma bëgg a def ci suuf dinaa ko def, mooy indi am jëkkër am far. Te loolu lislaam da koo dàq, dafa xaraam. Xam nga am na loo xam ni célibataire bi mën na koo def, ñu àtte ko caw ko 80 yar. Wala ki nga xam ne dafa xas denc wala nga xas am ku la denc, yéen ñaar bu ngeen ko defee lislaam daf leen rey. Maanaam seen dund ci àdduna, xam nga ñun mënuñu toog fii sax naan Yàlla moom du baale. Waaye li ñu wax mooy dañ laa war a gas pax ba mu xóot, ñu dugal la fa di la sotti jam ay xeer ba nga faatu ñu sul la fa. Su boobaa loolu mooy àtte ci yow.
Yaa ngi ci lislaam bi. Léegi dégg nga baat yu rëy yi ñun tuumaal ñun jigéen ñi.
Waaw, léegi
sànq maa ngi lay laaj nga ne lu am la.
Waaw, léegi.
Léegi ndax jigéen bu sangewu comme ni ko Alaaji Kaatim waxee, xelam war naa xalaat beneen góor ba mu naan day génn ak moom nag, am jëkkër di am far, ba mu war laa indil tuuma bu rëy bi nga xamante ni Léegi ku woote si biir émission yi sax ne wax leen ci jigéen ñi am jëkkër am far.
moo lay war a kii. Waaye nag Fatou Abdou, am na ci loo xamante ni Katim am na fu ma ci d'accord rek moom, mais am na foo xam ne des na, man tamit du ma d'accord moom foofu. Est-ce que nekk na ne affaire bi ci xaalis kese la? Est-ce que affaire bi xaalis doo nga ko lal? Ndax sëy xaalis kese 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 moo ko lal?
Déedéet.
Du loolu kese.
Déedéet.
Am na leneen lu des lu ñu mënta wax, parce que góor ñi tamit da ngay gis góor boo xamante ni dalay leer na leen mënatoo te doo bàyyi. Li ci ëpp moo lay indil cause boobu. Yow yaa ngi nekk yor jabar, nekku ne affaire alal la ñuy waxee de, am na beneen bu xamante ni mu ngi ci sëy te am
Waaw, boobu nag ne si ci suuf laa bëgg ñu waxtaane.
Waaw, boobu nag mooy ne yow yaa ngi am jabar ba pare, leer na la ne yow mi mënatoo te bàyyi woo. Léegi yow jël nga jigéen gi kale ko, mënatul dem, mënatul dem. Xam naa nit moom booy wax moom bul bañ critique, ndax dañuy wax nañ ci débat rek, bu yeboo ñu critiquer, mais am na ci loo xamante ni jigéen daf ko war a mëtale wala nga libéré ko mu dem.
Maanaam
li ci ëpp loolu dinay indi problème. Xam nga dañuy wax nañ wax si am jëkkër am far li koy indi. Yow wàllu cadre am bi si nga waxee, mais wàllu lu di néegu sëy bi si lal bi ci boppam day manqué ci góor ñi. Te loolu tamit dafa war a si moo nekk priorité sëy. Te loolu dafa war a mat.
Dëgg la.
Waaw, jigéen boo ko yoree da nga ko war a di ko defal loolu mu baax ci moom. Boo ko mënatul nga delloo. Nga bàyyi nit ki mu dem.
Man du ma balaame ñooñu ñiy def loolu, du ma leen balaame. Xam nga lu tax? Contrat la, da ngay man dem, boo mënul nga ne mënatuma. Ndax Waaw.
Yow da ngay naan mënatoo kii. Kii du la
moo gën nga nekk ci loo xam ne Yàlla suñu borom daf koo araama.
Mais loolu góor ñi ci bëri ñoo koy console seen bopp, parce que da ngay ñàkk mën ba pare mooy ci bañ na doo bàyyi.
Waaw.
Ku mënul nag boo lu yàq yow la. Waaw, léegi loolu noonu ci liy indi problème boobu ci la bokk. Jigéen ñi gaa bëgg nañ matériel, mais am na si ñoo xamante ni matériel ñoru leen, dinañu sëy te Yàlla rek tax. Mais nag sëy tamit am na ci yoo xamante ni mooy cause yi am jëkkër am far ci la bokk de, ci loolu ci la bokk de. Lal bi ñàkk a mat ci lay bokk. Yow nga mënoo ba pare nga ne yow sa poche nga am, mën ngay jox jigéen boo xam ne manqué wu dara te day dem am far. Am na ñoo xam ne seen jëkkër lu dul jeex la yor te dañuy dem uti far, ndax loolu moo tax. Kon nit boo demee ba mënatoo da ngay bàyyi sa morom jël dem doxal. Mais yow mënoo ba pare nga takk ay jigéen yu bëri bëri ñoo rangale leen ci kër gi. Soo xëyee dépasse bu mat sax mënoo leen koo jox. Dëgg la, war nañ koo muñ. Mais yow sa boppam yaa war a xam ne carrément ñi li nga leen fi tegee ni matalewu ko seen ay sa boppam rek. Boo ayee am na ci ñoo xam ne doo dem ci ñoom. Yow loolu yaa war a xam ne mënoo nga bàyyi. Mais ñoom ñu ci bëri ñoom ñooy kale jigéen ñi.
D'accord ma, d'accord ma.
Da ngaa war a d'accord.
Non.
Xam nga lu tax loolu day am.
Non, waa, d'accord ma. Xam nga lu tax?
Waaw.
Affaire ñaari way dencante du question looy dugg ba man wala mënatuma nga ne nañ bàyyi njaboot gi nga war a xool.
Ah.
Ba ci
Da nga war a
Ba ci bu jàllaa ngay dem di mooy Yàlla.
Mais sëy du lal ba rek. Dafa am loo xam ni yow ba nga ciy dugg ki nga ko seqaloon manoon na lépp, matoon na, mais Yàlla mooy maye di xeñe.
Léegi
Est-ce que yow xam yow demoon ba tey la da nga bëgg sa jëkkër génn ci kër gi?
Bu la génnee, mais mën na wuti keneen ñëw remplacer ko.
Waaw, xam nga loolu góor la ko Yàlla may. Góor nag bu demee ba mënul, dafa war a libre ko jigéen gi, keneen moromam jël ko.
En tout cas daal bokkut ci ngor.
Ah, lan bokk ci?
Bokkut ci nga nekk ak sa jëkkër mu li nga bëgg ci yëpp moom yëpp nga ko def ba mu jë nga ne dama ko fi bàyyi parce que kii li ma bëgg mënatuma ko jox. Loolu bokkul ci ngor.
Waaw, waxuñu waxu jëm mag de. Am na ñoo xam ne dañuy tële te duñu jëm mag. Am na ñoo xam ne dañuy tële te duñu jëm mag. Man li may wax nii dama koy wax teg fu leer, bu yeboo nañu wax ne li Mais man li may wax nii dama ko teg ci yoon.
Waxal lu la neex, waxal, maa ngi lay dégg, waaw.
Ndax nit ki nekkul ne dañ ne dangaa màgget ma doog la fay bàyyi ndax mënatoo, du loolu. Ndax jigéen boo commencé yow nga jël jabar, yow nga am 25 ans jël jabar bu am 16 ans wala 17 ans. Kooku yéen ñaar yéen a jëmandoo mag, kooku mënu la faa bàyyi ne ndax mag la. Mais bu fekkee da nga jël jabar, yow xam nga ne lii lu la dab la wala da nga feebar wala lee. Léegi yow li nga war a def mooy xamal sa bopp balaa laa kenn di la woo di la ko wax. Yaa ngi dégg, nga libéré nit ki. Mais nga téye ko fa sa dara matul côté boobu ba pare nga bëgg ne di nga ko téye, yaa gën a xam ne kii toogul, yaa koy gën a xam. Teg si sa tànk. Te jigéen ñi fu nu bonee genn wàll gi góor ñee leen fa bon la. Ndax yow Fatou at da ngay gis koo xamante ni da ngay génn góor ne la sax na nga def, nga ne maa ngi fi, mu ne la yow dama laa bëgg, nga nangam, nga ne ko non dama am jëkkër. Xam nga lan la ci tega? Et puis man dama am jabar.
Dama am jabar.
Man tim jabaru jàmbur la.
Seen jikko la, waa.
Waaw, jabaru jàmbur, nga ne ko man tim jëkkëru jàmbur la. Loolu lu rafet la ci góor ñi. Fu góor fu jigéen bonee góor moo ko bon loo. Ñoom ñoo leen di dugal ci yenn yoo xamante ne ay tooxi doon, duñ jéem a détourné jigéen mukk. Gis na bëgg la détourné la, ne la muñal nangam nangam, conseil yu baax duñ ko def. Luñ lay détourné ci yu bon rek la ñuy def. Góor ñi ñoom ñoo yàq jigéen ñi.
Góor ñee yàq jigéen ñi, Alaaji Kaati, muy baat boo xamante ni dëggu na ci dégg-dégg. Xam nga lu tax? Dafa am góor ñoo xamante ni ku amul jëkkër doyewuñ ko dara. Ku am jëkkër rek la ñuy wër.
Voilà, foofu nag laay
Léegi wax na ko sànq. Am na ñoo xamante ne rek leen wax damaa am jëkkër, ñu ne man damaa am jabar. Wax na tamit baat bu am solo muy baatu tële. Am na ñoo xamante ni dañoo foye seen ndaw, nañ ma jéggal. Dañoo foye seen ndaw ba nga xamante ni pour ñu mën a dajale motale li war seen diggante seen soxna lu jafe lay doon. Ndax dañoo foye seen bopp avant ñoo am jabar ba nu ñu amee jabar. Xam nga, boole ci wax na ko sànq nii am na ñoo xamante ni du xaalis kese moo leen di bàyyi ci nit. Yaa ngi may tuddal ay ngor ak diine. Pourtant am xam ngeen ko de. Te da ngeen di def yéen tamit li diine tere. Am na ñoo xamante ni xoolal sama jëkkër la, mu ngi foo, man tamit dama koy won ni ñëpp a ma nopp comme ni ñu ko nobee. Am na ñoo xam ne loolu dina leen ci dugal. Kon xam ngeen yéen li Ndeye Gueye wax dëgg la. Góor gu fi yàqu rek jigéen na la yàq.
Góor la.
Neexul dégg nag.
Ah, en tout cas man daal li may wax mooy sëy du yëfu caaxaan. Boo xasee dugg ci sëy, xamal ne foofu nga dugg ku ci am du kon nag boo fa nekkee war naa mën a rafet, parce que am na ci loo xam ne yaa fa bu man nga fu mu yemi, ndax lu léegi nit du ko def ñu ne ah kii kat mu li bettuñu ci moom, ndax yaay ja nii la meloon. Xam nga kon sëy dafa nekk loo xam ne nii Yàlla moo ci dugal loxoom. Kon nag lépp lu ngeen ci def war na nekk loo xam ne nii ëllëg roy waay ngeen di nekk.
Mais man loolu nit ñi dañ koy wax sax.
Waaw.
Du ma ciy daal.
Mais man da ñu ne ku jigéen ki lii ca la nangam, gis nga loolu léegi la xew ci jamono yi la xew. Dañu waxante dëgg. Ca maam ya gis nga fi lu nekk, nit sëy leen na fi jëkkëram lu nekk, waaye ci biir néegu sëyam doo ci mos a dégg dara. Te moo ne ñoom liñ naan dund sëy moo gën a pire li ñuy dund tey. Tey sëy mettitul ñoom dañuy, mais am na loo xam ne nii moo gën a yomb te duñ ko defal seen jëkkër yi.
Muy lan?
Yow sa yàkkaloo kenn lu dul boo xëyee dem marché pose ongle def loo xam ne yow tey sa jëkkër bu la bëggoon wax ne kaay defal ma lii sax mënoo ko.
Yéen a ko bëgg, yéen a ko bëgg, yéen a taamu appartement yi.
Bu ko fi deful ngeen bàyyi ko fi wari seen wari
wari moromam.
Non, xam nga dafa am loo góor te may ko jigéen. Te góor mën naa am benn ñaar ci kaw nga koy man. Loolu lislaam moo la ko may. Mais may ko jigéen, te jigéen ñi léegi dañoo bëgg a fekk si góor ci côté boobu. Ne man am naa droit am jëkkër am far. Ñoom dem nañ sax bay kaas ne loolu seen droit. Kenn du ma téye, kenn du ma fatt.
Non, Du droit kenn.
Ah. Mais léegi yow Yàlla may ku góor ki loolu, nga ne yow damay dem conclure, damay dem kii ak ku góor ki.
Njaaloo Daal baaxul ci kenn, du ci ku góor ki, du ci ku jigéen ki. Góor bu amee jabar moom te am na lu ko Alxuraan wax.
Waaw.
Njaaloo waru ko. Même boo bëggee jabar mën nga dem labati, nga dem ñaani ko ñu may la ko mu ñëw sëy si, may nañ la loolu.
Waaw.
Mais may la nga dem gàddu sa costume wala sa xabtaan këroo kër nga defa naan daraam ne naan góor laa, góor laa ba ci lan?
Waaw.
Góor laa ba foo dem dugg
Te lislaam bi ni mu tënkee ku jigéen noonu la tënkee
Noonu la tënkee ku góor.
Waaw.
Waaw, parce que ci doxalante bi lañu wax.
L'islam Fo mooy Mooy moom baax.
Ma yegg. Xam nga lan la ñuy Waaw.
Maanaam ku daal du mos a baax. L'islam dafa tere loolu. Bul laal, bul jege la wax.
Kay.
Laa taqrabu, bul laal, bul jege.
Waaw.
Kon tey su fekkente ne ñu ngi wax am jëkkër am far, góor nag sañ naa gis leneen labat ko pour takk ko, mais dama xamul nag yéen am jëkkër am far da ngeen di wax comme labat bi ci ku góor ki wala déet.
Labat, labat na la takk, kenn waxu ko, kenn terewu ko tamit.
Waaw.
Labat na la takk.
Waaw.
Waaye wax li ñuy wax ñun mooy ñi nga xamante ne dañuy bàyyi seen jabar yi fii, joxuñu leen ñu lekk bu doy, joxuñu leen ñu naan lu doy, dundaluñ leen, dëkkaluñ leen, dëkkoowuñu leen.
Pour jabar donc.
Ah, dem di lambar lambari ci dëkk bi di nopp jabaru jàmbur yi.
Loolu du yoon.
Ñun loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu moom du yoon. Ak ku ko mën a def ku ne.
Léegi nga baal ma Fàttali numéro téléphone bi nga xamante ne ñu ngi ñiy déglu émission bi te bëgg a bokk ci émission bi, mën nañoo def 77 532 31 04.
ànduñ ceeg yow.
77 532 31 04. Nga dugg ci émission bi, joxe sa xalaat. Wax ci tamit thème bi nga xamante ni moom la ñu indi tey, muy thème bu doy waar, thème bu laaj tamit dégloo. Ndax am na loo xamante ni nit def na ko fi te teyu ko. Ndéegi Nit def na fi dara loo xamante ni ñëpp a ngi koy coow.
Am na. Tey ko.
Ñii naan ko li tax mu def lii, xanaa bokkul fii, xanaa kii xamul lii, fekk teyu ko.
Fekk dañ ko jaar.
Xam nga
Góor ñi léegi li ñu jóg te mooy liggéey jigéen ñi.
Xam nga Fatou Ardo Ba, gis nga lu bon bu ñu koy wax, ñi koy def moo tax ñuy wax. Maanaam li baax ba noppi taxul ñuy def débat yi mel nii. Li bon moom la ñuy xool. Am na ñoo xam ne tey xamuñu fu ñu jaar pour mën a teguwaat Ci yoon bi.
ci yoon.
Donc ni mu amee ci jigéen ñi, noonu la amee ci góor ñi. Tey góor boo xam ne ni da nga am say diriyanke, benn moo xam ñett ba ñeent, nga bàyyi leen fa, dem di wuti leneen ci mbedd mi, dem sax bay yëkkati sa xaalis di ko financer ci ñooñu, bàyyi sa njaboot ñuy souffrir ci biir kër gi. Kooku du góor bu baax. Kooku bokk ci góor ñoom la ñu war a def royukaay. Te moo fi bari nag.
Mais léegi Fatou.
Gis nga ñoo xam ne ni góor, gis nga góor ñoo xam ne am nañ alal lu ci seen àdduna ak lu ci biir, mais boo xoolee seen njaboot yërëm leen. Demal tey ñu fi am kii yu baax, situation yu baax. Soo diw ne daal ñu ne la ñoo lay njëkk a taxaw noonu, ah, ñun kooku alalam lan la ñuy jëriñ?
Yaa ko wax de, ñun xamuñu ci dara.
Waaw.
Yaa ci dara.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Ah, kon góor ñu mel noonu taxuñu ñuy wax. Maanaam dafa am ñoo xam ne dañ leen cee bëgg a boole. Maanaam dafa am ñu ci jigéen, am na ñu baax ñoo xam ne nit ñaa ngi leen ci seen yoon nekku ci. Am na ñoo xam ne tey lu mën ci mbedd ma indi ko pour seen jëkkër moo tax. Te du leen jar.
Dëgg la.
Fu ne lañ koy lijjantee, tax boo génnee ci dëkk bi ngay xam ne jigéen ñi liggéeykat lañ.
Ñëpp a ngi liggéey.
Ñëpp a ngi liggéey, mais dafa am góor ñoo xam ne dañoo yor seen xaalis, yoruñu ko pour lan? Pour lu bon. Xool jigéen boo xam ne nii situation baaxul, mu ñëw nga waroon ko dimbale, teg ko ci yoon, jëm ko wutal solution lim nekk ni mu jóge ci. Donte jëkkëram manul, mais yow doo ko digal lool, doo ko jàppale ci côté boobu. Ci lan nga koy woo? Kaay ñu def lii, xaalis mu ngi fi tege.
Waaw.
Te léegi yonent Yàlla CFA moo fi ne. Yonent Yàlla CFA moo fi ne léegi.
Yonent Yàlla CFA.
Mooy xaalis. Moo fi ne léegi. Lu bëree bëri tey soo ko amoo, soo amee xaalis bëgg ko, ci yow la des. Balaa ngoon a jot nga gis ñu la ko cotiseur.
Billaay wallaay, am na de.
Tey courtier côté boo dem am na fa. Ci côté boo assemblée bi sax am na courtier. Ñoo xam ni buñ soxlaa jigéen ñu lijjanti leen ko. Jaar numéro téléphone. Jaar loo xam ni
Àdduna yàqu.
Ñu ne ñoo ñuy taxaw pour génn Sénégal ci fi mu nekk nii. Bëri na ñoo xam ne tey ay mannequin lañ nekk ci biir dëkk bi. Tey mooy loolu, benn numéro ñu ne la 100 000 francs boo ko joxee ñu jaay la numéro diw. Pour lan?
Ma dégguma xaar kaat.
Ñaar déggoo lu ma la wax numéro. Soo bu dee bëgg naa ko, nga ne la numéro soo ko bëggee ma jaay 100 000 francs nga mën a jënd numéro nit. Kon kooku xaalis beneen ba ciy topp lan la? Ku mën a jënd numéro téléphone. Taalal sa téléphone ma jox la numéro 77 nangam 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 nangam, ñu fay la 100 000. Kooku koy bu ñëwee ba toog ak yow moom nan ñaata nga mën a génn?
Day bëri.
Ah, ñu bon ñooñu ñoo tax ñuy def débat yi mel nii.
Ñooñu nag yow dégg nga wax.
Ñooñu di yëpp jigéen xam ne am na loo xam ne nii da nga ko war a muñ, maanaam soo man ngaa dugg ci guute gi.
Billaay.
Am na ñoo xam ne du seen say dañuy di di lu ne ngir
Ñu ngi muñ kay.
Léegi Ñu jël ki si ligne bi, am na ñu am na ku ñëw.
indi ci njaboot. Allo, salaamaaleykum.
Yëglu, salaamaaleykum. Dem na.
Xam naa dina ñëwaat. Dina ñëwaat ci 77 532 31 04. Joxe xalaatam ci émission bi. Ndax nag émission bi émission la boo xamante ni laaj na dégloo ak waxtaan. Waaye ndéegéey
Waaw.
Waaw.
ñun góor ñi dañoo ñee jigéen ñi léegi, wala jigéen ñi ñoo doxatul doxinu kuy sëy, wala lan moo xew?
Ah, loolu de moom laa gis. Góor ñi léegi, dama Yàlla baal, xam nga boo waxee rek moom day xaw a doy waar, day mel dangaa toog di xas góor ñi, mais ci ñi tax ngay wax mooy ñi tax ngay wax léegi dañoo irresponsable.
Waxal, waxal ci émission bi waa.
Mooy ne fi mu nekk nii bu ñu commencé wax ak yow, lan lañ lay njëkk a laaj? Looy liggéey?
Looy liggéey?
Waaw. Góor léegi mooy laaj loolu, jigéen laajatu ko. Góor léegi mooy toog ak jigéen di ko wax lu doonul dëgg, di ni ko ni ñu koy waxee fen, toog di fen, di wax loo xam ne amoo ko, mënoo ko, di jël jigéen di dox ci maynam, di wax loo xam ne du dëgg tey du dëgg ëllëg. Te xoolal, benn bis dama toog ma ne man war naa def micro trottoir, ma duggee oto rek ma laaj taximaan yi wala ma laaj ñenn ne la yéen jigéen boo xam ne da nga koo takk, da nga koo xam ba pare doo koy takk, ak ki nga xam ne xamagoo ko doo koy takk, kan nga ci takk ci ñaar ñooñu? Mais li ëpp liñ may wax mooy man kay bu ma naree takk jigéen bu ma xamul, ki ma xam ba pare ma takk ko, est-ce que loolu baax na?
Baaxul.
Jigéen boo war a takk ki ne bëgg nga ko jabar ba pare, nga ne yow boo ko xamee ba pare ci nga koy doog a takk.
Boo foyeeg moom ba pare waa.
Waaw, loolu lañ wax de, ñu ne boo foyee ak moom ba pare moom ngay bëgg a takk ci nga xam ne foo ak moom. Te loolu déggaluñu loolu de. Te loolu góor boo laaj tey jii nii, li ci ëpp boo laajoon 100 personnes ci góor, danaan la jigéen bu ma xam ba pare, bi ma tëddee ba pare moom laay takk, waaye du ma takk jigéen boo xam ne daf maa takkal malaanam.
Aywa,
Waaw, léegi loolu nag yow loolu fan lañ jëm ak moom?
kenn xamu ko.
Ah, li Alaaji wax léegi, jënd ay numéro téléphone. Man toog naa nit wax ma ne ma yow soo amul nangam ci yow la, lu tax nga mel ni nga war a mel ba pare amoo sa machine bopp, amoo sa bureau bopp, amoo sa ngay démarche, waroo def loolu. Dangaa war a ñëw tegu ci temps bi ma teg la ci temps, ma defal la li ma la war a def, loo bëgg ma jox la ko nga def. Xam nga yooyu, billaay man damay sax tiit bu ma gisee góor bi taxaw di wax loolu. Te jigéen ñi ci boppam war nañoo yeewu def fi mu nekk nii, xam ne fi mu toll nii ñi ci bëri nag xoolal ay kàcc la ñuy wax, waxuñ dëgg. Liñ lay wax ne la am nañ ko, mën nañ ko, ñi ci bëri mënuñu ko. Mën nañoo wax a wax ba tas la sa sëy te du la takk. Tasal ma takk la ji yëpp ñuy wëy nii yëpp dëgg la, dafay am. Waaw, ñoo toj dëkk bi fi mu toll nii, ñoo lay dugal ci yooyu, ñoo lay dugal ci farantu bi.
Tasal ma takk la yooyu nag ñoo toj dëkk bi. Da ngay gis ñoo xamante ni dañ leen di wax tasal kaatim yéen li ñu war a wax si dafa bëri de jigéen ñi.
Ah, mais jigéen ñi ñoo am problème rek. Tasal ma takk la.
Góor ñee leen def problème.
Waa tamit léegi am na kanam boo xamante ne nag yow yaa koy wone nooy
Est-ce que
Waaw.
nekkee jigéen. Xam nga sama benn xarit daf ma doon wax ñetti tàccu jigéen xejul ci góor.
Xaju si bopp góor loolu
Waxtuma lak boo ñaawee nag fermer sa kanam googu tëj ko. Ah, ban góor moo la ñemee xool di la naan tasal ma takk la wala dama laa nopp?
ay
non, dama laa nopp ji ñoom léegi xoolatuñ ci kanam de. Wallaay dama laa nopp ji xoolatuñ ci kanam.
ankay ankay
Góor dama laa nopp, ku am fiti kay nga ne dama laa nopp, nga ne la damaa am jëkkër, nga ne la et puis man damaa am jabar, kooku xam nga ne xamul bët, kooku xam nga ne xamul bët.
xam nga xam
Waaw, loo koy mayee kanam tamit ba mu lay yegg si yooyu?
déedéet.
Am na laaj yoo xamante ne ndéygéey jigéen waru ko
Mooy yow bàyyi
Yéen yéen da ngeen am
seq ak góor gu budul jëkkëram.
yow waat defal ndànk, yaa ngi sëy, mais yow mën nga waat ne yow ba nga dalee dox ci yoon ba léegi gisoo góor gu la mo sax ne la yow soxna si, yow de nice nga, yow de moom bëgg naa la moom.
problème.
Même bu fekkee ne taxawul ak yow sax dina topp sa ginnaaw di mbooraanu, di la dox ak yow, di ànd ak yow, di dof dof lu noonu ba fexe ba ñëw naan la yow doo def fii sa numéro, ndax naa la de yu ñàkk classe yooyu lañ lay def ma yaay bañ. Ñenn ñi nag am na ñoo xam ne bopp yi yemuñ, mën nga tase ñoo xam ne dañ taxaw siñ ne la sama numéro nangam nangam, boo defee ñu woo la, yaa xam nga nangu wala nga bañ. Yooyu da ci am, waaye góor ñi si boppam ñooy topp jigéen ñi di leen mbooraanu, di ci langaamu, di def lu nekk pour jël numéro téléphone, di jël sa numéro téléphone. Soo leen ne dama am jëkkër, ñu ne la et puis man dama am jabar, wala ñu ne loolu du ci dara, yow du ma sa morom, ñu ne la et puis lan diriyànke yi may doxaan ñoo la gën, ñoo la ëpp maanaa.
Daa def
Loolu lañ lay wax. Xale yu ndaw na, xoolal xale yu ndaw na ngay gis ñoo xamante ni ñooy fekk ñoo xam ne mën nañ leen mag wala ñu mën leen tànta laa la ko ñu leen doxaan, nga wax nga ne non pourtant de man diriyànke yi may doxaan ñoo man, loolu daf may métti ba xale yu ndaw ñoo lay doxaan, surtout nag groupe WhatsApp yi nii ñi nga xam ne gisuñu la sax nii nga wax rek ñu jël la ci suuf, jël ne sa voix bi nangam nangam commencé di la waaw yow
xale bu ndaw da. Waaw, xam nga ñooñu nobbuñu kenn, ñoom bu ñu foyee la ñuy wër. Xam nga booy foyee nit yow xooloo ku mag ak ku ndaw.
Fati Fati, xam nga jigéen ñi maanaam dañuy provoqué ci mbedd mi
si loolu
Jigéen ñi.
góor ñi. Xam nga dafa am loo xam ne lislaam da ko indi ci jigéen ni mu war a soloo, loolu ci la bokk.
loolu moom.
Dafa am jigéen ñoo xam ne bu ñu génnee rek bu leen nit sañ a day dab na la soxna si nangam ca sa solin la ak sa doxin. Mais jigéen bu mel na mu war a mel, sol na mu war a soloo, bëriwut góor ñu ko ñeme, te ñu ko fiy def ñëpp ñu ngi muccal seen bopp. Xoolal ebaadu yi ñiy wootee seen bopp ebaadu ci mbedd mi di muuru sol lu jot, amul góor bu leen na ma ñemee dab. Xanaa li ñuy def ñu def ko ci biir kër gi wala ngeen jokkoo yéen ñaar. Mais nit sol bu comme ni ko lislaam santaane, nga génn ci mbedd mi am góor boo dajee mu ne la soxna si nangam, amul góor bu ko amee fit sax.
Alaaji ni day sol garam bubu def ko si te day tere ñu doxaan la Solu déedéet, xam na la am na foo xamante ne jigéen ñi dañuy sol lu bon, mais dama ne nit dina sol lu baax laax nit dog la doxaan la.
Waxuñu ay grand, non, waxuñu ay grand, Lépp
Loolu du ci góor ñi yemale tuñ ko ci solu kese.
Fati, gis nga lii Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko wax.
Mhm.
Jigéen léppam awra la.
Mhm. Mhm.
Waa léegi bu sa lépp nekkee awra, yow lu lislaam wax defoo ci dara.
Waaw. Waaw.
Kon yow sa awra yi bu ko nit ñi gis ci mbedd mi topp la, kan la? Du yow.
Luñ la waxal yow la waa.
Luñ la waxal yow, luy du suñuy wax.
Mhm.
Lislaam moo santaane jigéen nii léppam awra la, ba mu des tënk yi ak suufu tànk bi, kon ak cël karkanam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon donc jigéen pour mu protéger boppam mooy dafa war a sol lu yiw,
Mhm.
Jigéen de fi mu toll fii ci mim réew,
sol lu jot.
Mhm.
Mais su fekkee ne da ngay sol loo xam ne da ngay gën a dangal, wala nga génn sol loo xam ne sa jumbax aaw mu ngi ci biir, wala sa balcon mu ngi ci biti, ah kooku boo génnee am na ñoo xam ne dañoo faiblesse, boo génnee léegi ñu dar la, boo moytuwul sax ñu songu la.
Mhm. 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 Mhm.
wallaay góor ñi fi doon ne
Ah
Mhm.
gën sa laa gën soo ko musóoree.
mais léegi yow tey loolu dara amu ci, nga bëgg a taxaw ne góor ñi nangam ak nangam. Góor ñi am na ñoo xam ne du si ñoom de,
Eh ma ne
Mhm.
provocateur bi ci jigéen ñi la njëkkee.
nee naa la léegi
Waa léegi
Boo demee
gën sax boo ko musóoree laax ñu doxaan ko gën. Góor ñi fi mu toll gën laax de nga musóor ko rek ñu seen ko foog ne jigéen la, dañ koy doxaan.
gën.
de na sol lu jot, na gënd gi sol lu jot rek.
Mhm.
Bu solee lu jot kenn du ko doxaat.
Dëgg la de Alaaji Kaatim.
Waaw, bu solee lu jot kenn du ko doxaat.
Góor ñi.
Waaye dañoo xoolati sax gu jot da ngay mën foofu romb góor mu lay doxaan.
Jigéen ñi ñooy provoqué. Waaw, non, su gënd gi solee lu jot kenn du ko doxaat.
Léegi bàyyi ma wax.
Ma yow bàyyi
Lu leer laa la wax. Jigéen ñu bari ñooy provoqué góor ñi ci mbedd mi. Da ngay gis.
yow Fatou Adda, da ngay gis koo xamante ne dara manqué wul ci ay cëram, dara manqué wul moom góor gi de.
Mhm. Mhm.
Fekk jigéen boo xamante ne Yàlla da koo teg nattu mu nekk handicapé, amoo lenn loo def, amoo yërmande, am sab sarax dem jox ko de, nga dem doxaan ko, dem fexe ba ëmbal ko.
Mhm. Ah, néeg na, loolu mooy néeg.
Xanaa loolu mooy néeg nag, néeg la ñuy def.
Mhm.
Góor ñi kenn mënul wax seen wax. Jigéen ñi sikk nañ de, mais góor ñi fu jigéen defee erreur, góor a nekk ca wet ga moo ko def
Mhm. Dëgg la, fu jigéen defee erreur, góor la la defloo erreur. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di nga ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci Facebook bi. Macha Allah, bàyyiwuñu kenn, yéen ñëpp ziar nañ leen, béggee leen, kontaane leen. Ñu ngi gërëm tamit suñu gan yi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ñu jàkkaarloo nii si émission bu rëy bi nga xamante ne moom mooy Gindi Ma. Tey ñuy waxtaanee thème bu am solo, yemale wuñ ko ci jigéen ñi rek am jëkkër am far. Góor ñi, xam nga léegi mu ngi leen tudd sànq ba léegi. Alaaji Kaatim, wax nga sànq nga ne jigéen bu soloo solu lislaam, góor ñemewu koo xool di ko wax dama laa nopp. Waaye gis nañ fi góor jigéen solu solu jigéen toog biir këram, góor solu solu lislaam fekk ko biir këram, miir loo ko ba mu miir mu topp ko muy dem.
fekk këram.
Loolu am na.
Jigéen jigéen bu am jëkkër.
Am jëkkër, yaa ngi may dégg, ne ci yoonu lislaam boobu nga wax, toog biir këram, demul liggéey, génnu, demul fenn. Ku góor jógee fee solu mbubbu jullit bi mu bi mu ah dafa àbb satala.
Dem ñëw kay àbb sa tala ne damay julli ab waaw ñëw
Xam nga li ma la wax, dafa àbb satala ñëw fekk ku jigéen ki, mu woo ko ci lim. Xam nga nit bu nekkee si dara, foofu rek nga ko mën a fekk ba bëgg ko si loolu, wala nga nax ko ci loolu.
Waaw.
Ku jigéen ki dafa jullit, jullit la piir sax, sol jullit, toog biir këram, demul fenn. Ku góor ki jóge fee sol mbubbu jullit, nee na sol mbubbu sëriñ sax laa mën a wax, ñëw ba nax ku jigéen ki ba yàq xelam, ah ba génne ko ci sëy boobu, ba defloo ko lu kenn mësul gis.
Waaw, xam nga foofu mooy li ma waxoon ci njëlbéen bi ñuy commencé rek. Ngor moo fa nekkul, muy ku góor ki muy ku jigéen. Ñaar ñëpp ñàkk ngor la.
Eh, loolu ngor la wala lan la ndege?
Yow nooy toogee sa biir kër, góor jóge fële ci mbedd ma sol ay daraam ñëw foofu toog la na tasal ma takk la.
Waaw, déggoo ma kon.
de tëbul taw sama takka ci li nga ko fekk si la la wax.
Ndege daf ko fekk si biir këram.
Déggal su Fatou waxee woo ko ci li mu bëgg,
Waaw
Waaw.
maanaam egsi ne ko salaamaaleykum soxna si de damaa bëgg a jàpp julli.
Waaw.
waaw
Xam nga léegi mu may ko mu jàpp mu julli ba pare toog ñaan daal di toog. Xam nga kooku tamit danaan ah kii de moom macha allah dafa baax.
Waaw.
waaw
Mais ñëw nga ci xelam jigéen bu gàtt nga toog fa détourné koo détourné détourné ba li nga ko fekkoon nga fexe ba génne ko ci dugal ko ci leneen.
waaw, moom laa lay wax.
Nit ku nekk nag xam nga ci li nga bëgg ci lañ lay nax tout le temps.
Mais Ndeye Gueye,
Loolu ngor moo fa deñ wala
ngor moo fa amul. Nañ waxante dëgg, ngor moo fa amul. Gis nga ngor,
tayeef moo fa deñ. Mhm.
Léegi ñoom ñaar ñëpp kenn gorewu ci de kon.
ñoom ñaar ñëpp laa la wax, kenn gorewu ci sànq, loolu laa la wax.
Waaw
Mhm.
Muy ku góor ki muy ku jigéen ki, kenn gorewu ci ñoom ñaar.
Mhm. Mhm.
Ndax ku góor ki su gore woon ba ñëw kooku defal ko teraanga ju toll noonu, amul leneen lu muy xalaat ngir détourner ko pour xool ci beneen kii bu mu ko dugal.
Mhm. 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 Mhm.
Kooku du gor, kooku du jullit sax.
Mhm.
Ba koy dugal ci yëf yu bon yooyu noonu pour njaaloloo, kooku du jullit.
Mhm. Mhm.
Ku jigéen ki tamit moom am na doye di wala ñàkk xam. Xam nga lu bëri tamit ñàkk xam da koy indi ak ñàkk gore.
waaw, dañ lay fen, liñ lay wax moo dul doon dëgg.
Ma non nit xam nga da ngay dégg ñu ne ku góorut ci dara doo gore, ku góorut ci dara, mais loolu wax ju yàqu la.
Góor ci dara, waaw. Mhm.
Ñëw fa tegal la fa ay projet yu dul jeex kay, wax a wax a wax a wax ba wër la, dugal la ci biir,
Loolu yëpp soo amee ngor doo ko déglu.
Mhm.
dugal la ci biir lañ lay wax.
Loolu yëpp ngay dégg, ku am ngor am dignité du déglu loolu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loo mën a wax danaa la waxal sëñ bi, waxal lu la neex, yow da nga maa yeb acca na mott ci biti lañ lay wax.
Mais da ngay yaakaar ne non, commencement bi doo ko mën a defee
Mhm.
Waaw,
noonu, da ngay yaakaar ne kii dëgg lay wax te fekk li muy wax yëpp ay nar la.
déedéet, d'accorduma loolu.
Hii Alaaji, lu tax doo ko d'accord?
Gis nga jigéen bu góor fekk biir këram
Loolu dafa am.
Mhm.
Na la ah soxna si kat nangam, man li nga nekk nii nangam ak nangam ak nangam, te yow lu lay wax dara nekku ci diine.
Mhm.
Lépp ay affaire àdduna la.
Mhm.
Ba ko nga wala nga mun na ko laggal ci biti nga génn.
Mhm.
Bum ñaar.
Mhm.
Soo ko waxee moom nit la. Dana bu génn.
Ndeye Gueye.
Est-ce que ci jour boobu la koy wax loolu?
Ah mais kon yow yaa bëgg loolu.
Alaaji, wax ji déedéet, wax ji dangay
Mais ku bëgg lu bon nag kenn mënu laa dimbale.
Ndeye Gueye, Alaaji Kaatim mi daf ma déggul laa mel ni.
non non, bëgg gu bon. Mooy yow, man maa gën a dégg fi ngay wax.
Maa la dégg.
Déedéet, xam nga lan la moom défendre
Déggoo ma.
Ku góor ki
bi moo metti.
Mhm.
dafa jóge ci mbedd mi ñëw.
Mhm.
Bi mu ñëwee ne set la laa bëgg nga amal ma jàpp.
Mhm.
Ndaw si ne ko waaw xaaral ma defaral la nga jàpp ba pare julli ba pare commencé dugal sa waxtaan bu sew.
Mhm.
Dugal ci leneen ba naan ko ah yow kat ni nga nekkee nii nangam ak nangam.
Mhm.
Man kat su fekkoon ne kii la mën naa laa fexe ba situation bi ngi nekk nii nga génn ci.
Nga génn est-ce que
Mhm.
Am beneen situation bu gën bi nga nekk ba détourné xelam.
xam nga,
Mhm.
Du loolu nga wax.
mais ma xaaral, détourné boobu du doon ci bis bi la defee lépp.
Mhm.
Da koy topp teg par étape par étape la
Mais topp bi
Xam nga
ko koy def.
lan moo lan moo waral topp bi?
nit, xam nga nit.
Non, lan moo waral topp bi?
Topp gi mooy ne moom bëgg na liggéey.
Intérêt la.
Dafa non non, dafa ndànk, bëgg na liggéey. Nit ku nekk Alaaji, intérêt moom boo ko duggee sa ndey ak sa baay sax intérêt lañ lay bëggee. Bu yow amalul benn njëriñ dañ boo fanaanee àll sax duñ lijjanti ne fanaan nga àll. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon intérêt moom ku ko fi wax da nga xam ne ku nekk boo amulul kenn njëriñ kenn du la faale.
Mhm.
Mais boo fekkee nit ci mu toog tey jii doon xalaat tey ay lu ñu wax naan borom bitigu mbagg boo gis magasin nga ca xol ba.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nga fekk koo xam dafa toog di xalaat nu muy liggéeyee.
Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg? Nga ñëw tegal ko ay yoo xamante ne li ngay wax gaa moom xëy na moom comprendre bu ne da ngay fen.
Mhm. Mhm.
Mais yow li nga wax yëpp dara du ci dëgg. Te yaa ngi koy tracé loo xam ne te dafay mel ni loo bëgg la.
Mhm.
Loo xam ne da nga koy yërëm wala loo xam ne dafa mel ni da nga koy yërëm.
Mhm. 77 77 232 31 04. Mhm.
Léegi ngay mel ni koo xam ne da nga koo yërëm ñëw ak ay ndeysaan ak Yàlla boo fekk ne koo xam ne sax jëkkëram nag dafa gaañu woon nag mu toog nag yoru ay njabootam.
Ah, bàyyi ay xale, bàyyi tuuti weccet.
Nga waaw toog fa waaw. Léegi nag yow looy fexee rek mooy soit nga ñëw bëgg a jël ca xaalis ba wala nga ñëw bëgg a doxaan ndaw si.
Mhm. Mhm.
Ay lu doonu dëgg rek nga fay teg di ko waxal loo amut, di ko wax loo amut, moom mu topp ci loolu jàpp ne moom mu ngi ñëw dugg si projet.
Mhm.
Noonu ngay defee mu lay gën di miin, nga koy def mu lay gën di miin ba un jour nga xëy yàqal ko.
Mhm.
Foofu la ñuy détourné jigéen, mais doo xëy rek taxaw rek ne tap wax dara rek jigéen nga nangu. Kon kooku da ko fekk moom mu bonoon.
Mhm.
Xam nga Fatim, diggante jëkkër ak jabar foofu nëbbante waru fa am.
Mhm. Mhm. Mhm.
Su nëbbante amee rek lu ne mën naa am.
Mhm.
Yow Fatim, man takk naa la bàyyi la sama kër xëy dem liggéeyi.
Waaw.
Am beneen góor bu jaar sama ginnaaw ñëw am lu mu wax ak yow.
Mhm. Mhm.
Sa jëkkër su wàccee tegal ko loolu. Loo ko ciy nëbbu ba leneen di la ci fekk. Mais tey yow bu fekkee ne yow ba pare nga pour nëbbu ko kay loolu pour kooku li mu la wax nga gën koo gëm sa jëkkër li nga ko war a yëgal.
Yow tey
Tey am na loo xam ne man su ma ko nit waxee sama ginnaaw ma ñëw sama soxna war na maa tegal na ah man de diw ñëwoon na fi, am na benn waay bu fi ñëwoon bëgg na maa nag jox liggéey waaye nangam ak nangam la wax ak man nangam ak nangam man tamit ma jox ci sama xalaat.
Waa xam nga loolu ñi koy def ñooy mooy sëy bi nga xamante ni ñaar ñi sëy nii ñu ngi waxtaan, ñu ngi déggoo, ñu ngi bëggante.
Waaw.
Waaye ku jigéen bu góor demee ba won ko ginnaaw, waxatul ak moom, déglootu ko,
Waaw, loolu mooy ñi abandonné.
Abandonné, abandonné.
gëmatu ko. Xam nga li ma la wax, kooku loolu mën na koo pousser sax ba mu def lu mu loo xamante ne
Waaw.
Te mi ngi ci sëy.
lislaam nanguwu ko. Te am na fooy tollu, Alaaji Kaatim, dootoo mën a demati.
Xam naa li nga wax baax.
Ah, doo mën a dem ndax li nga wax nii, ngoro nga la fa bàyyi,
Waa léegi lu tax abandon sax?
Ak njaboot gi.
joma nga la fa bàyyi, ak yu bëri ak njaboot, xam nga.
Ak njaboot gi. Waaw waaw.
Mais sa ci biir njaboot googu bàyyi la fa. Yow boo xool sa digganteeg sa borom rek mën na laa def loo yu bon yii ñuy wax.
Mën nga def loo bëggul a def.
Mais ñi nga xamante ni ñooy def comme ni nga wax nii, mooy ñi nga xamante ni seen jëkkër yi bu ñibbisee dinañ waxtaan ak ñoom, lan moo xewoon tey sama ginnaaw, yow nga wax li xew sa bureau tey, moom it mu nettali la.
D'accord.
Xam nga say tamit loolu la ni da ngay waxtaan, da ngay waxtaan. Mais ñi nga xamante ni ñoom la ñuy bàyyi di def yenn, xam nga looy xoolee sa jabar, yaa ngi koy xoolee rek bëtu am na dara loo xamante joxuma ko ko. Ñee sa jabar am na loo xamante ne am na ko tey joxuma ko ko, am na loo xamante ne gis naa mu sol ko waru koo sol. Loolu bët boobu boo koy xool jigéen day dem ba seen diggante mbëggeel sa dootu fa amati, nekkoo si biir kër rek moo fay am.
Dootul neex, dootul neexal.
Sa xam nga côté boobu li ci am ci ñaari côté yi dafa dafa bëri.
Sëy yi ñu abandon dafa bari sax.
Maanaam ci beneen côté bi mën nañu wax ne jigéen góor ñi am na ci ñoo xam ne dañoo baaxuñu, du bokkuñu ci góor ñu baax.
Mhm.
Parce que mënoo takk jigéen indi ko sa kër mu jaay tur yaayam, jaay sant yaayam, jaay sant papaam, ñëw jël sa sant.
Wallaay ndeysaan.
Bàyyi léppam ñëw jël sant kooku, loo ko defal ci teraanga war koo xeeb.
Mhm.
Boo dee góor gu baax moom. Waaye dafa am ñoo xam ne tey ci côté boobu ngay wax xool seen alalu jabar. Jigéen lu mu am ak lu mu bëri bëri soo yoon nekku ci, yaa ko war a dundal, yaa ko war a yor, yaa ko war a dëkkoo.
Mhm. Mhm.
Loolu la la lislaam sant ci moom.
Mhm.
Bu yoroon ay milliards te joxu la ko, soo xëyee yaa war a uti dem ñëw jox ko mu lekk.
Mhm. Mhm.
Su raflee yaa ko war a daggal yére mu sol.
Woddu.
Mhm.
Su njaboot gi feebaree yaa war a faj.
Mhm.
Lépp ci yow la ko Yàlla sant.
Mhm.
Mais tey soo demee ba loolu yëpp nga bàyyi ko, abandonné ko, tey moom xamul nan la war a def te mënul dem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Su boobaa àq bi ci ku góor ki la jëm.
Te dafa bari nag ci fi mu nekk nii sax.
Te léegi bari na, bari na, am na ñu bari ñoo xam ne tey soo leen soo suñ la waxee seen situation da ngay jooy sax.
Sëy léegi yi fi mu nekk nii, góor ñi nga xam ne dañuy takk beneen jabar dem bàyyi seen jabar ya.
Suñ la waxee seen situation da ngay jooy.
Billaay, turu sëy rek lañ nekk.
Da ngay gis koo xam ne danaan la man de njaboot moo ma sonal, mënumaa dem ci samay mbokk ndax njaboot, mënumaa dem fenn ndax njaboot, mënumaa fanaan dem ci xew fenn fanaan fa ndax njaboot.
Ñaani dara. Ndax sama jabar
Te loolu góor ñi dañuy daw seen responsabilité ci côté boobu.
aka bari.
Bari na góor ñoo xam ne léegi dañoo daw seen responsabilité parce que mënatuñu ko, te bañ koy man sax defuñu ko.
Asuma bañ ko mënee.
Mais tey ki nga xam ne bi mu mënul mu ngi jéem, kooku su amee sax dina def. Waaye am na ñoo xam ni bañ mënul jéemuñu, bañ amee defuñu.
Mu ngoog nag.
Ñu ne.
Loolu nag moo nekk bañ manee jéemuñu, bañ amee defuñu.
Ne jéemuñu, bañ amee defuñu defuñu.
Dëgg la.
Bari na ci góor ñi ñoo xam ne ni ba ñuy am defuñu, bañ manee tamit defu, bañ mënadee tamit defuñu, ci ñaari côté yëpp.
Defuñu.
Waaw, kon daal affaire yi xam nga lan la, sëy nañ ci jiital Yàlla.
Doy na waar fi mu nekk nii daal.
Diggante ñaari way dencante nañ ci jiital Yàlla ak màndu ak gore. Loolu su amul, leneen lu ne mën naa ñëw ci biir seen diggante ñaar.
Ci biir dëgg la de.
Lépp looy dugg rek na nga ci dugal tey, na nga ci dugg te Yàlla tax. Booy dugg ci néegu sëy na nga ne fii kat may dugg fas yéene naa jur fa walliwu. Te loolu ku ko fas yéene nag def ko sa biir néegu sëy, doo doxalee comme ni ñi ñenn ñi di doxalee nii. Sa jëkkër lu mu ñàkk-ñàkk danga ko suturaal, ak lu mu amadi amadi da nga xool ban façon ngay def indi loo xam ni dana lew nga jox ko njaboot gi ñuy dundee ko. Ndax loolu dafa bokk ci loo xam ne ëllëg day feeñ ci njaboot gi. Say doom nga leen di jox loo xam ne day lew. Mais tey bu fekkee ne tey yow alal fu mu ñëwee rek ak loo lu métti métti rek wala dara daal sa kaw rek nga ne fu ko mën a amee ji danaa ko lijjanti ji, ëllëg tamit sa njaboot day ñëwaat rek.
Dëgg la de.
Ndéygéey Kaatim sànq ba léegi mu ngi may wax ay waxi ngor, waxi lislaam, waxi diine. Est-ce que ñu bari dégg nañ baat yooyu léegi?
Ah, fi mu nekk ne nit ñi moom si boppam ñoo xoolatu li nga xam ne mooy ki, ndax léegi bañ indee ne xaalis léegi duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti, boobu la réew mi yàqu.
Xaalis.
Duñ ko kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Léegi boobu la yëpp yàqu fi mu nekk nii. Ndax man du ma jóg de dinaa yedd jigéen ñi de, ndax jigéen ñi ci am ñoo xamante ni seen bopp yi nooy na benn façon nooy boo xamante ni ëpp na. Mooy ne tey ji da ngay toog ak góor mu lay wax loo xam ne yow leer na la ne kii nii lii du dëgg, mais da ngay toog di ko déglu, jàpp ci loolu, mu lay détourné di la dugal ci yoo xamante ni kii loolu dara tegu la ko lu dul bëggee ak bëgg matériel rek. Foo toll rek yaa ngi bëgg riis, wala foo ñu toll yi ngay gis yaa ngi takk sa bu gudd ba ci ginnaaw, yaa ngi sol dàll bu cher, yaa ngi sol yëre bu cher, te yow bëgg nga ne doo xëy doo gont. Loolu ku ko ciy def tamit ci erreur yi rek ci ngay nekk. Yaa tax ñu lay jiiñ loolu. Yow yaay tax ñuy xas jigéen ñi, jigéen ñu baax ak ñëpp. Boo tax déggee ñu ne jigéen rek, man léegi damay rus sax yenn saa yi bu ñu jëlee yenn baat yi sax teg ko jigéen, léegi damay sax am gàcce. Ndax da ngay toog dégg ku ne jigéen ñi kay ñoo def nangam, mais munoo défendre foo toll di défendre jigéen ñi tamit, te ñoom tamit dañuy def erreur yoo xamante ne mooy tax ñu ñuy xas.
Waaw.
Mooy ne yow tey yaa ngi topp di def naka su dul noonu, yow war ngaa dem jaay, même bu dee ndox ngay jaay wala caaf sax nga jaay ko mu nekk sa ngor, nga yem si am ngor, seet si yaay ji la jur fi mu jaar ak yow, nga fexe aw yoon boobu noonu. Mais nag léegi dañuy wax naan léegi yaay xoolatuñ ko ci loolu. Bu njëkk bu boo daan takki jabar dañ laa naan dama ci doomi diw, yaay ji de baax na, mais bu doon la loolu la, buy du jur xetax.
Dëgg la.
Ndax buy dafa doom bi dafa kii bi xànc guy bi dafa tax, xob bi dafa tax, mais doomu buy bi buy wàcc noonu boo ko laalee sa yaram bi dafay ñagas. Léegi affaire yi léegi yaay yi léegi juratuñ seeni doom, mais ñun ñoo war a góorgóorlu rek fexe defar suñu der yi ba góor ñi duñu amati leen luñ ñuy mën a kii, mënuñu leen a rëcc nag, ndax liggéey jigéen mu ngi fi fees dellu faatu ar jàpp jigéen détourné.
Dëgg la. Liggéeyu jigéen. Ah, jigéen ñi tamit, ah, xam nga léegi jigéen ñi bañu ñu liggéey de. Da ngay gis jigéen yoo xamante ni dañoo dem, wax nga ko sànq, dañoo dem jàng ba pare, am seeni diplôme yu bari, amuñu fu ñu liggéeyee, denc ko seen biir kër yi toog.
Diplôme waaw, bari na.
Am na ñoo xamante ne rus nañu ñu ne man kat université bi laa doon jàngee, tey maa ngi nii di jaay gerte caaf.
Waaw, loolu moom dañ ko rëy rek.
Léegi nag ñu denc seen kayit yooyu seen biir tiroiru yaay yi ba gis benn waay wala Yàlla xiir leen ci déposé fenn, nga gis ñu ne leen balaa ñu lay jël fii da ngay def loxoy Kajoor day weesaloo.
Da ngay def nangam. Loolu de moo ngi nii de, usine boo dem loolu la. Même boo bëggee tukki ambassade sax, boo fa bëggee dem, boo bëggee dem tey ji ne dama bëgg a dem ambassade sax, nga gis ku jaar sa diggante loolu, dalay wax ne la ah boo am na nooy def ak man de dinaa la lijjantil kayit nga dem, doo fay dara.
Xam nga góor ñi tamit, jigéen ñi bañu ñu liggéey de, waaye dañoo sonn de. Ah, waaw waaw waaw,
Léegi loolu yëpp loolu dafa metti, nga demati Europe bi tamit noonu nga fay dundaat bala ngaa toog bay régler loolu. Góor chantage la, waaye yow góor ñi du ñu am yërmande ngir Yàlla ci jigéen ñi.
jaaxal na ma.
Ah, góor ñi ñoo sonal jigéen ñi de. Neexul ba neexul, waaye fu jigéen moyen rek li ma koy wax du ma ko jóg di ko wax, góor ñi la rek.
Wallaahi.
Ndax yow foo war a dimbalee jigéen rek jël nga chantage teg ko ci kawam, waxal ko loo xamante ni, dig ko loo xam ne teg ko foo xamante ni rek Mu tollu jaaxle, tollu diggante, au lieu nga dimbale ko. Mais tey ji boo fekkoon jigéen tey mu réer ci mbedd mi tey jii, amul fu mu fanaan tey, boo gisee góor sax yow sa fit day dem, ndax da nga xam ne kii du la dimbale rek te Yàlla tax. Da lay fexee jëlee la ci situation bopp pourcentage la. Mais léegi fan la nit ñi jëm fi mu nekk nii? Lan lañ war a def? Métti na torop. Kàddu delloo naa la ko léegi.
Sànq nii am na lu ma doon wax. Alaaji Kaatim dégguma. Ma ne jigéen def na fi lu bari te teyu ko. Xam nga ñun africain lañ.
Foofu maa ngi fi doon bëgg a dugg. Maa ngi fi doon bëgg a dugg.
Fii Afrique da ngay dégg, da ngay gis ñu naan sëriñ yi am na, sëriñu tar yàq yi am na, sëriñu xam nga. Léegi tar yooyu, sëriñ yooyu li nga xamante ne dañuy détourner bopp nit ñi, ci foofu laa bëgg ñu dem, ndax dañ leen defaloon benn élément. Omar Sène bu fekkee jege na fi, ñu déglu ko ba xam li kooku wax.
Waaw, dinaa ci mën a toog.
Tey seen émission Guindima, lan ngeen ñu indil?
Lan nga xam ci infidèle?
Waaw, di la tontu rek si li nga wax, ku am jabar ba pare wuti far, wala ku am soxna ba pare wuti gel. Mu ne loolu lépp nag mën na nekk. Adduna bi dafa toll foo xamante ne loo yaakaarul amul rek day fekk defoo ko. Tabaarakallah, ñun dafa fekk ne ñu ci am ay cas yu bare bare bari yoo xamante ne dinañ ci gis cas yoo xamante ni tabaarakallah neexul sax nekk fii di expliquer gi, ndax di nga toog ba si yàgg ñëw, góor ñëw ci yow mu naal defal ma soxna si mu topp ci man, fekk soxna soo ko muy wax nanga ko defal dafa am borom kër. Xam nga loolu dafa yéeme, te ñun dañ koy jëflante ak ñoom. Wala soxna ñëw mu ne la dem ba nga defal ma góor gi mu topp ma, lu ma ko laaj mu jox ma, fekk ku góor ki am soxna. Xam nga ñaari cas yooyu dafa xaw a doy waar. Léegi nag ñu naan am nag amul, yooyu yëpp dafa am, te noté boobu tamit dafa am. Nit jigéen ki dina téye góor ki ba lu ma ko laaj mu ko koy defal, te du ko mën a defal soxnaam, bàyyi soxnaam di defal beneen soxna, loolu day am. Góor dina bàyyi soxnaam dem di defali soxna keneen. Waaw, soxna maanaam nga bàyyi sa soxna ci kër gi nga dem di defal beneen soxna, te soxna si ngay defal nekkul célibataire, soxna si dafa am jëkkër. Xam nga loolu dafa bari ci réew mi, yàq réew mi, nekk maanaam ñaari cas yoo xamante ne cas yu ñu seetluwul ci biir société bi, waaye cas yoo xamante ne cas yu doy waar la, yoo xamante ne tas na sëy, tas na maanaam kër yu bëree bëri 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 tabaarakallah. Loolu daal soxna si gis nañ ko ci, dañu ci am nag. Waaw, des fois nga toog ba si yàgg ku jigéen ñëw mën a dem ba nga téyel ma góor kii defal ma lii. Waaw, yooyu yëpp dañu koy am tabaarakal, maanaam nga def ko loo xamante ne kooku lu ma ko wax rek da ko koy def, te am na. Waaw, jigéen ñi nag ñoo gën a bari ñu. Man bu dee man sama wàllu bopp, man jigéen ñi laay gën a maanaam am ci góor ñi. Góor ñi ci as néew tuuti laay am ci ñoom, waaye jigéen ñi moom dama ci am ay cas yu bëree bëri yoo xam ne dama gis jigéen jóge fële ñëw mu ne ma defal ma góor gi mu topp ci man, lu ma ko laaj mu jox ma, fekk ku góor ko am na jabar. Lu yàggul rek am nañ fi cas bi, yàggul rek, yàggul ay fan rek. Waaw, cas bi soxna si dafa ñëw mu ne ma dama bëgg nga defaral ma ku góor kii. Man ko lu ma ne ko lu ma lay defaral? Mu ne ma damaa bëgg nga téyel ma. Man ko ban téye? Mu ne ma damaa bëgg nga defal ma ko loo xamante ne lu ma ko laaj rek dina ma ko jox, topp ci sama gannaaw. Ma ne ko ndax ku góor ki nga may jox turam ndax am na soxna wala amul soxna? Mu nëbb ma, mu ne ma amul soxna, ndeke dafa am soxna. Fekk ku jigéen ki am na jëkkër moom tamit. Bi ma ko laajee mu ne ma moom amul jëkkër, kee amul soxna, moom amul jëkkër. Man ko loolu de mën na nekk. Ñun tamit ñu yéene woon ci maanaam sëy bi comme ni mu ko waxee woon, ndekki moom ku jigéen ki am na borom kër ba maanaam ku góor ki am na soxna. Biñ ko defee ba noppi nag ci lañu xam soog a xam kaa boobu. Waaw, kon nag waaw mën nañ ko dindi, waaye day fekk moom ci boppam am na li mu soxla ba pare. Maanaam fi nga koy dindee day fekk moom ci boppam soxna si yóbbu na ko. Maanaam loo parewul mënoo koo def. Waaw, bu fekkee nag da nga koo pare nag loolu mën nga ko dindi, waaye bu la neexee tamit mën nga ko dindi, waaye li koy intéressé moom yow da ngay bàyyi moom ci boppam li mu moom, li mu def loo woon nga bàyyi ko moom mu defal mu dem. Lu am la, jigéen ñu bari ñu ngi noté fii jëkkër jaambur yi, problème yi di am, kër yi di am problème, jigéen ñee koy def. Ndax jigéen day bàyyi jëkkëram dem toppi be jëkkër jaambur, léegi nag mu def ko lu Nekk góor ñi ñu ñëw jigéen ñi ñoo gën a sonn, waaye dafa mel ni jigéen ñi ñoo ko gën a yittee, ndax jigéen ñi li ñuy soxla dafa mel ne.
Góor bu ñëwee lu muy wax moom na ma nopp wala lu ma ko wax na ma ko defal wala.
Na ko nopp rek. Waaw, ñun ñu bëri lu ñuy am danaan day wax ne defal ko, defal ma loo xamante ne fu ma ko woo mu wuyu ma fa, lu ma ko wax, lu ma ko wax loo mu wax ko, lu ma ko def loo mu def ko. Kon c'est-à-dire que kooku jubluwu ci lu baax, parce que bu nangoo rek mën na ko laaj lu mu soxlawu, te kon bu boobaa du bañ. Loolu moo andi cas yu bëri yi ngeen di gis ni ak kër yu tas yi ak problème yu bëri yi ni, loolu moo koy andi. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm nag, jaaraam.
Dina doon li gën ndax àdduna tey ba bu ëllëgee réccu du ci am.
Macha allah, sama technicien Abdou Ba, bëgg naa la, kontaane naa la, macha allah. Nee naa la tamit jaajëfatee ci liggéey bi, rafet na, set na tamit. Waaw, comme ni ngeen ko déggee, Ndeye Gueye, Alaaji Kaatim, samay gan, dégg ngeen élément bi li mu wax, muy lu doy waar. Nee na Sénégal léegi jigéen ñi ñooy dem di liggéey góor ñi pour ñu topp leen.
Waaw.
Waaye it nee na tamit am na góor ñoo xam ne dañuy ñëw ci moom di ko wax pour mu ñaanal leen ci jabaru jàmbur yi.
Liggéey jabar
Nee na loolu dal na ko temps yi, am koo xamante ni daf ko wax mu ñaanal ko ci jabaru jàmbur, ba mu ñaan ci ba pare, ndeke kooku daa am jëkkër.
ci
Xoolal loolu tamit muy lu foor loolu ndax nekk ndéygee loo xalaat ci loolu?
doy na waar léegi. Àdduna bi yàqu na léegi Fatou Abdou.
Mhm,
Wóor na Yàlla àdduna bi yàqu na.
mhm,
Ndax yow buñ demee ba ñu fi mu toll ñu ngi ci mujjub jamono.
mhm.
Bu ñu demee ba nit di xalaat a jël, waxuma la jëkkëru jàmbur sax de ak jabaru jàmbur rek, waaye sa moromu, waaw, sa moromu jullit rek nga dem rek dem toog ci sëriñ di ko bindulu rek.
Nit nit rek nit waa. Mhm. La xawla wala quwwata.
Foofu rek la jamono yàqoo rek ngay wax ne fu mu toll nii li ñuy dund moom fi nekk moo tax musiba yi ñëw ni kenn xamul fan lay jógee.
Mhm, mhm,
Ndax yow dem nit dem liggéey ji nit tàggale ko sago mu lay defal loo xamante ni ba jaaduwul, loo xam ne yow xam nga ne lii tegul ci yoon.
mhm, mhm, mhm,
Loolu rek bàkkaar bu rëy rëy rëy, waxatuma la nga yokkaat ci njaalo.
mhm,
Boobu moom loolu moom nan lañ koy mën a lijjantee nag? Lii moom dafa ëpp sax sama bopp bi man fi mu nekk nii.
mhm, mhm, mhm.
Lii kay moom xanaa ñu jox la borom téere yi ñu firil ñu ko ci alxuraan bi ba xam lan la ci alxuraan wax. Mais bii moom fi mu toll nii man dafa fees sama bët sax fi mu nekk nii li ma ci
Wallaahi
Dafa xaram, baaxul.
wax.
Jëpp yow jabaru jàmbur
Dafa araam kay moom kay, loolu laa la wax, nee naa la araam.
waaw.
nga dem di ut la way liggéeyloo pour lan?
Foo ko woo mu wuyu la.
Pour sëy ak moom.
Waa léegi moom nee na pour mu topp ko, lu mu ko wax mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko. Waa léegi ñun fu ñu ne?
Lu mu ko wax mu def ko ji mooy lan? Mooy saay bu ko soxlaa rek dem def ko li mu ko bëgg a def, bàyyi mu dem. Loolu kese la.
Ndax alal ak koppar moo ko tax a jóg wala mooy moo ko tax a jóg?
Nee na lu mu ko wax, lu mu ko wax kay xanaa loolu kay.
Kooku moom xam nga ne jigéen bi du doo ma ne góor bi xaalis la ko toppee de.
Xam nga nit ñi am nañ problème,
Gis na ko neex na ko rek.
Mhm,
waaye sëriñ si tamit kenn ëpp leen ko, sëriñu tere yaaxe yi kenn ëpp leen problème ñoom tamit.
mhm,
Tey da ngay gis nit koo xam ne day ñëw carrément dina def loo xam ne lii lislaam bëggu ko, diina da ko.
mhm. Déedéet, moom nee na dañ koo nax kii, moom nee na kooku daf koo nax, daf ko ne kii amul jëkkër, jëlal ci lii, xaar ma jël ko si ligne bi, am na kuy woote.
Dama bëgg a sëy moom, waaw, maanaam dafay yaakaar ne moom day boole pour ñu sëy.
Baal leen ñuy jël ki nga xamante ni mu ngi woote ci 77 532 31 04. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, fooy wootee ak noo tudd?
Saliou Sow Rumde.
Mhm.
Saliou Sow Rumde.
Saliou Sow Rumde, waaw, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax, macha allah.
Yaa ngi ci jàmm, Saliou?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tabaarakalla, macha allah.
Loo leen xalaat ci thème bi ak xam nga yow yaa ngi ci émission bi sax.
Waaw, maa ngi koy kii, mais kii bi dafa xaw dogante actuellement nii, ni mu koy suivre daa mel ni yéen a ma raw.
Maa leen ñoo la raw.
Waaw.
Aha. Yow foo koy seetaanee, foo koy dégloo, ci rajo bi wala si?
Ma ci kii bi, ci lien Facebook bi laa koy seetaan.
Aha.
Voilà.
Waaw, lu ñu wax, lu gaa yi wax?
Maanaam kii, maanaam jigéen am jëkkër am far, yaakaar naa.
Waa, am jëkkër am far, waa.
Voilà, am jëkkër am far dafa nekk loo xam ne phénomène bu bari.
Mhm,
Phénomène boo xam ne mi kenn ku ne war ci bàyyi xel.
mhm.
Ndaxte jamono bi ñu toll nii jamono ju jeex la.
Jamono juy jeex.
Mais jeex la.
Waa, dëgg la.
Mais nit ñi gisuñu loolu.
Mhm,
Waaw, li ndaxte jamono boo xam ne bi jamono bu jeex mooy gis ñi nit ñi gisuñu loolu, soo gisee ma wax ko.
mm.
Maanaam dafa nekk loo xam li maanaam dee bi gaaw na, bàkkaar yi bari nañu, te léegi topp Yàlla moo gën a jafe kii
Mooy Yàlla.
mooy Yàlla, waaw, mooy Yàlla moo gën a yomb jafe
Topp Yàlla.
kii topp Yàlla.
Dëgg la.
Te ñu bari maanaam dañuy seet li nga xam ne moom mooy Seen naf bakkan ba bànneexu bakkan.
Mhm.
Waaw, te nit ki da nga war a xalaat d'abord.
Mhm.
Ndaxte boo xoolee yow mbaar mi nga xam ne moo la féete ci kaw muy asmaan bi, dangaa judd fekk ko fi.
Mm. Mm.
Suuf si nga xam ne fi ngay dox di ci tabax, danga ciy judd fekk ko fi.
Mm.
Yàlla defal la ngelaw, defal la naaj, defal la weer.
Mm.
Nga gis nit muy say waajur wala say mbokk wala say jëkkër muy dee, ñu suul ko te dootoo gis ba ilaa yow mi di.
Mm. Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Kon balaa ngaa def dara loo xam ne danga koo war a xalaat bu baax a baax.
Wallaahi wallaahi.
Wallaay wallaay.
Waaw, moo tax damay wax chaque jour Yàlla nañu Yàlla mus ci bakkan ak seytaane.
Amiin
Amin amin
Amiin yaa rabbi.
amiin waay.
amin.
Ndaxte bakkan ak seytaane mooy yóbbu nit ki foo xam ne fii kii la. Boo déggee seytaane du jimmati, xam nga lan mooy seytaane?
Mm.
Mooy xaalis ak ay jigéen.
Xaalis ak jigéen.
Jigéen lu yàq ñoo ko yàq.
Xaalis ay jigéen moom mooy seytaane.
Mhm.
Ndaxte jigéen dafa bëgg àdduna, te xaalis moom mooy defar àdduna.
Wàdd
Dëgg la.
Mbokk yi, nañ delluwaat ci Yàlla bu baax, ñu xam ne li ñu nekkee nii ala kulli haal dafay jeex.
Mhm. Mm. Wallaay wallaay.
Dafay jeex te maanaam am na jigéen ñoo xam ñu bari aussi soo gisee ñu koy def, maanaam léegi ci wàllu xaalis li financement, ndaxte léegi boo amul xaalis dem ci armée ya sax dëkk fa moom mooy ki, ndaxte
Mm. Mm.
moo tane.
doo am jàmm, am njaboot, am te góor yi léegi boo koo ci ñaan dërëm mu daal lay fi fay 10 dërëm.
La waaw.
Mu fayeeku la 10 dërëm.
Loolu wax
Tey.
Waaw, waxin la.
Waaw.
waaw, déggin la lool.
Voilà, waxin la ndaxte jamono bii rek, ndaxte li nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal rek, yaakaar naa ne buñ ko doon wax rek ñu dem rek, maa ngi doon wax Yàlla mën na muñ.
Mm. Mm.
Wallaahi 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 ndeysaan.
Yàlla du nit. Dañuy sant Yàlla ba Yàlla du nit, mais lii bu doon nit ak tukkal na àdduna bi bu yàgg.
Mhm. Dëgg la. Nee na Yàlla bu doon nit tukkal na àdduna bi bu yàgg. Jaajëf Saliou.
Mais Yàlla sutura la, Yàlla borom sutura, Yàlla daa bëgg ñu sutura.
Sutura.
Te bu nekkee fii di nax suñu bopp, suñu bopp rek la ñuy nax.
Mhm. Dëgg la.
Yàlla wax na dootul waxaat ba ilaa yawmi diin.
Mhm.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, Yàlla wax na dootul waxaat ba ilaa yawmi diin.
Tooyal nga xol yi, jaajëf.
Kon nañu xool fi ñuy teg suñuy tànk,
Jaajëf Saliou. Mhm.
nañu xam li xam ne moom la ñuy def, nañu jéem góorgóorlu.
Mhm. Mhm.
Dëgg la.
Lay ndeysaan.
Ñoo xam ne àdduna bi dafa yeex daal, ñu am jëkkër am far moom bari na fi, bari na fi, bari na ci, comme ni ko reportage bi waxee rek mooy loolu.
Bari na fi. Mm. Mhm.
Voilà, ñu dañ ci gis lu nekk.
Mm.
Non, dañ ci gis lu nekk, mais ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant sa invité bi mooy Ndeye Guèye ak ki nga xam ne mooy Xaatim Cissé.
Mhm. Kaatim Siise waa.
Voilà, ñu ngi leen di ñu rafetlu bu baax seen
Jërëjëf waay, jërëjëf waay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf ñu ngi lay.
wuy ci suñu rajo Témoignage, Témoin FM.
Jaajëf. Jaajëf. Témoin aha.
Waaye ci émission Gindima bi, yaakaar naa ne dina gindi borom kër yi, dina gindi soxna yi, dina gindi ci mbedd yi, dina gindi ci këram palaas yi.
Mhm.
Ndax lii su société bi tey rajo bi li mu def loolu la soxla.
Mhm.
Conseil ak xalaat, su weccante xel ak xalaat, macha allah.
Mhm. Jaajëf.
Ñu ngi ciy rafetlu bu baax di leen wax bravo, courage et félicitations.
Mhm.
Seck Sow Fall.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci.
Merci beaucoup Saliou Sow foofu ci Rumde, ñu ngi lay ziar di la bégee, di nuyu waa Rumde yépp.
Jërëjëf.
Bu ñu duggee Rumde nag dinañ jàll ba Guet Ardo, nuyu leen, nuyu waa Dexle. Sa xarit Amadou Ka mu ngi envoyé message, nee na mu ngi lay
Amadou Ka
Jaajëfal.
nuyu di la ziar.
ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu jëlaat ko si ligne bi. Ah, dem na. Aha, xam naa dina ñëwaat si 500, si 700, ci 77 532 31 04 fii ci Témoin FM 107.0 di jàkkaarloo ak Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, kii mujjee génn nii, dégg ngeen li mu wax, tooyal na xol yi, nee na na jigéen ñi delluwaat seen xel wala la nit ñi delloo si waat seen xel yi.
Nit ñi ñoo war a delluwaat seen xel.
Ndax Alaaji Kaatim, man dema ne est-ce que nit bu normal, nit bu normal de boo xam ne dara jotu ko, ànd naa xelam ak sagoom, mooy dem rusoo jàkkaarloo ak sa moroomu nit di sa moroomu nawle naan ko liggéeyal ma diw ba mu topp ma wala ba mu jàpp wala liggéeyal ma nit, baat boobu naka la nit bu normal di ko waxee?
Liggéey nit bu bon la rek.
Nit bu bon.
Dem ci sëriñ ne ko liggéeyal ma nit.
Nit bu bon mooy def loolu.
Man gis naa góor góor bu liggéey góor sax moroomu góoram.
Mhm.
Gis nga,
Hmm?
Góor bu liggéey moroomu góoram gis naa ko laa.
gis nga mag da nga gis rakk boo xam ne dana liggéey magam sax.
Liggéey ko ba mu jox ko 4x4, jox xaalisam yépp jox ko.
Hmm?
Nit bu bon la, mag rakk bu liggéey magam sax am na.
Laa xawla wala quwwata.
Koo xam ne yow ak moom yéen a bokk benn wenn nàmp ko, Muy àdduna, alalu àdduna jaral la.
Mhm. Mhm.
Nga ne kii duma kii, man maa koy kii, nga dem liggéey.
Ay waay.
Lay
Foofu la moo li ma la wax sànq rek, nit ñi àdduna lañ jël téye ko te àdduna du dara.
Mhm.
mooy li
Mhm.
Lépp lu fi nit doomu aadama di jaay, am na ku la ko ëpp loolu mu ngi ci biir suuf.
Mhm. Mhm.
Il faut ñu seet ci Yàlla.
Mhm.
Waaye tey da ngay gis ñoo xam ne seen sëy yëpp sëriñ lañ ko teg.
Mhm. Mhm.
Nañ def ba am jëkkër, sëriñ bi la.
Mhm. Mhm.
Nañu def bay toog seen néegu sëy, sëriñ bi la.
Mhm. Mhm.
Nañu def bay dugganteeg nit ñi, sëriñ ba la.
Xaaral ñu jël kii. Mhm.
Luñ nañ def ba am liñ am, sëriñ ba la.
Aha.
Waa léegi kooku nga
Xaaral ñu jël Chris.
Jëlal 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 ki ci ligne bi,
yaakaar ne mën naa am jàmm ci àdduna?
Du am jàmm. Allo, salaamaaleykum.
jëlal ki ci ligne bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, fooy wootee ak noo tudd?
Man maa ngi tudd Baye Laat.
Baye Laat.
Waaw, Baye Laat Faye.
Baye Laat Fay. Aha.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñooy delloo siyaar.
Rafetlu émission bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Mhm.
Jërëjëf.
Léegi nag moom nekk na loo xam te ne nii day na waar, day na
Mhm.
Waay.
waar lool lool lool.
Mhm.
Ndax àddina bi léegi day na waar daal.
Mhm.
Waaw, man gis naa sëriñ boo xamante ne nii
Mm.
moom day loolu def na ma ko sama soxna.
Mm.
Wallahi la si.
Gis nga ni?
Allo.
Mhm. Daa dem. Aha. Xam naa dina ñëwaat.
Comme li ma la wax.
Aha.
Ma ne nga yaakaar.
Nee na sa téléphone bi. Aha. Mhm.
Nga yaakaar ne kuy def loolu dina am jàmm.
Mhm. Mhm.
Yow loo def rek, sa lépp si sëriñ nga ko teg.
Mhm. Mhm.
Mënoo am jàmm ci àdduna. Da ngay sonal sa bopp rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax luñ naan kuy
Xam na am na ku ñëwaat.
Jël ko, jël ko,
naan.
Alaaji Kaatim.
jël ko.
Allo, salaamaaleykum.
Oh, dem na. Dem na, xam naa dina ñëwaat ci 77 532 31 04.
Waaw. Mooy sa lépp ci sëriñ nga ko teg.
Waaw.
Mooy luñ naan kuy naan di nëbbatu, soo mandee mu feeñ.
Dina dëgg la.
Loolu la.
Mhm.
Yow bu fekkee ne sa sëy ci sëriñ nga ko teg, ni nga def ba am ko ci sëriñ nga ko teg, ni nga def ba nekk ak sa jëkkër ak ni ngay doxaleeg moom yëpp ak li nga koy laaj mu la koy jox lépp,
Mm. Mm.
Loo yaakaar
Mm.
sëriñ ko yor.
jigéen ñu bari am problème mu sëy, seen moroom jigéen yee lañ koy teg sax.
Mm.
Sëriñ ko yor.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Pape Thiam lañ koy wax, maa ngi wootee Dakar ci VDN.
Pape Thiam, Dakar, waaw.
Waaw, na ngeen def, ñu ngi leen ziar bu baax.
Delloo nañ la ziar, sëñ bi.
Ñu tey, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waa, ci thème bi laa bëgg a wax rek, thème bi moom am na solo lool.
Bismillah.
Waaw, am na solo lool, waaye nag xam nga jamono bii moom dañoo toll jamono boo xam ne doy na waar daal.
Mhm.
Comme yéen ni ngeen ko njëkk a waxee sax ci maanaam jigéen bi sol yére bu jot ak yére bu lislaam santaane ci affaire yooyu sax.
Mm. Mm.
Jigéen ñaa ngi koy def sax, mais terewul ñoom dañuy wane seen bopp ci teg. Parce que tey yow mënuloo sa sol sa benn grand mbubu nga war a mel comme genre mère, doo ko mel, mais da nga tey da nga am benn manière boo def sa biir yaram,
Mm.
Waay
soit nga jël sa soutien dafa tooj say ween. Xam nga boobaa yaa yow doo comprendre jigéen moom lépp kanam la, comprendre nga.
waay, dañuy provoqué, mooy li ma la wax, dañuy provoqué.
Waaw, kon man foofu laay gisee quoi, parce que gis naa ñoom nañu sol yére olof bu jot, mais dañ ciy def benn salañ salañ bu ndaw boo xam ne
Waaw.
Est-ce que nekkul loolu la
Xoolal lii rek,
yow du ko gis sax.
leen Yàlla bindee?
xoolal lii, xoolal lii, lii provoqué.
Loolu la leen Yàlla bindee tamit.
Waaw, mais
Ah.
Seetal ma.
encore yow, encore tamit lan moo tax tey jigéen di yor sol yore olof bu jot ba ci tànk yi,
Eh, rek leen.
Mm.
mu jël dënn ba xar ko ba ci suuf ba léegi nag, léegi lan ngay nëbbati foofu, lan moo fa
Fent fent fent
Xaru ko,
nekk ñu
dara.
Yàllaa ko bindee noonu, ñaw bi tamit bindoo noonu.
Eh, Yàllaa ko bindee noonu.
Ah, mais bu leen jàppale jigéen ñi nag, affaire bi lenn li ci góor ñi la, sama
Eh, du loolu, du loolu.
Pape
classe
Jigéen kay Yàlla
Thiam.
moromi góor ñi.
dafa def ci dënnam mu am xar-xar boo xam ne dafa am séparé bu loo fa lu fa sa bët di duggee, te dañ leen wax ne leen bu leen xool, xoolal benn yoon lañ la wax, boo xoolee benn yoon nga dawale.
Man lan mooy xar-xar? Xar-xar bi mooy lan?
Waaw, xam nga bët moom kenn mun doo comprendre, yow xam nga affaire bët.
Ah
Waaw, bët moom yaa ma
ah, waaw, boo xoolee benn yoon nag dangaa war a
Ah,
gën a xam li nga
bàyyi.
bët dafa xol nekk rek lay dem bët.
bañ a xool loolu lay xool.
Non, wormaal leen seen bopp, suturaal seen bopp.
Waaw, mais en tout cas am na loo xam ne tamit même boo ko doon nëbbu say bët moom dañ ko xool forcé.
Mhm.
Wallaay
Waaw, parce que li na fàng moom kenn du ko jeex.
Waaw, boo xoolee benn yoon nga bàyyi.
Mhm.
Waaw, loolu daal en tout cas ñun góor ñi moom jamono bu ñu toll moom góor ñi moom kenn moo baaxul laa mën a wax sax bokk.
Dëgg la.
waay.
Parce que li gën a ñaaw mooy góor ñi li ci ëpp suñu toll li ñuy ku ñu gën a bëgg mooy jabaru jàmbur.
Wallaahi.
Waaw.
Moom la ñu gën a taamu boog. Sama classe bi moom jabaru jàmbur lañ
Waa, loolu jaaxal na ma, loolu man dal jaaxal
10 ans
gën a taamu.
na.
yee tax 10 ans prison yi
Waaw, jabaru
Mhm.
mineur yi, loolu
Ah,
jàmbur moom da lay jaral
moo tax.
Alalu
waaw, xaaral
nga def lu ne pour
procureur lay gën a ragal.
pare nga
Waaw.
am ko par rapport ak xale bu jigéen boo xam ne amul dara, nekkul ci dara, nga bàyyi ko fa dem topp jabaru jàmbur boo xam ne amul lu mu la dul jaral ci àdduna nag, ba yow bu nga am ko.
faram fàcce ko. Waaw. Mm. Mm. Mm.
Boo bés boo ko amee nag nga ne voilà, yow nag li nga bëggoon nag am nga ko. Bu ko defee sax Mu jaral la nga dem toog grand place sax, say morom mu romb nga ne waaye femme bi de nii naa ko, nii naa ko.
Wallaay
Affaire yooyu
Wallaay azim, loolu
wallaay
yooyu seen habitude la.
am de.
Loolu moom xam nga maanaam instant mujjug jamono la nag.
wallaay
Dëgg la.
Waaw, mujjug jamono la.
ndeysaan axiru zaman.
Waaw, nañ ko jàppee mujjug jamono daal.
Wallaay wallaay
Mhm.
En tout cas cas bi moom ci góor ñi la, ci jigéen ñi la.
ndeysaan wallaay.
Dëgg la.
Mais lu ci ëpp tamit ci jigéen ñi ñoo koy def parce que ñooy provoqué.
Mhm.
Jigéen ñi ñooy provoqué. Te instant bi da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañ lay yaakaaree benn affaire bu ndaw rek commencé la wan loo xamante ni da lay wóor na la kii waxul mën naa ko nopp, mais bu ma ko nobee mu nangu.
Mhm. Mhm.
Wallaay
Waaw, parce que am na lu mu yaakaar ci yow.
wallaay.
Dëgg la.
Waaw, xam nga loolu mu ngi ci. Mais en tout cas daal lu ma lay wax, jigéen ñi bu ñuy sol yére olof, waaw, nañu sol lépp daal mu mat.
Mhm.
Bu ñuy def ay paccal, loolu ñuy wax paccal ak yooyu yëpp, boo ko
Mu mat. Wallaay
Deneen di sol yére olof.
defee daanaka amatul sens. Yére olof ba amatul sens.
wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw.
Waaw, man daal sama affaire yére olof, man loolu mooy sama problème.
Jeex
Aha
Ku ko sol daal ku ne lu mu jot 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 di nga gis benn salañ salañ boo xam ne boo ko gisee rek yow sa xel ci moom lay jëm.
ah.
jeex na.
Yaa may
Waaw, jërëjëf, kontaan naa ci yéen, jërë ngeen jëf.
D'accord, merci beaucoup Pape Thiam.
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu sëñ bi nekk foofu, nuyul ma ko bu baax, jërëjëf, maa ngi koy nuyu.
Kaatim mu ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Aha.
Jërëjëf, merci.
Kaatim mu ngi lay bëggee Pape Thiam mu di wootee foofu ci Dakar, kontaane nañ ko bu baax a baax, nuyu nañ ko tamit.
wooteel si serveur bi.
Di ko wax ni macha allah ñu ngi koy bëggee.
Mission la.
Xaaral ñu jëlaat ki si. Salaamaaleykum, dem na. Aha, xam naa dina ñëwaat.
Ayca, moom Pape Thiam ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di nuyu tamit Babacar Cissé.
Waa léegi déggoo li Pape Thiam wax?
Waaw.
Xam nee na li ko jaaxal mooy góor ñi, balaa moo ñëw ci jigéen ñi, góor ñi nobatuñu keneen ku dul jabaru jàmbur.
Mooy
Jabar jàmbur lu tax loolu?
waaw.
Waa léegi lu waral loolu?
Loolu li koy waral dinaa ci ñëw, waaye laataa may ñëw ci loolu tamit dinaa ñëw ci li mujj a wax.
Waaw.
Waaw, loolu la intéressé moo tax loolu la
Li mujj a
Xaaral
bëgg a wax.
wax.
xaaral xaaral ñu jël kii Kaatim.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd?
Babacar Cissé.
Babs VIP série bébé.
Babacar Cissé bébé.
Mu ne séeri kan?
Bébé, borom ñaari bébé yi la.
Ah waaw, wax nga dëgg de. Waaw.
Waaw, gis nga.
Ana bébé beneen bi?
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Delloo nañ la ziar.
Jaama.
Di rafetlu émission bi.
Mhm.
Sànq ba léegi ñu ngi teewlu.
Mhm.
Mais xam naa ne ñetti point rek lay indi.
Mm.
Maanaam am jëkkër am far.
Mm.
Benn bi mbon mooy première bi.
Mm. Mbon.
Mbon.
Mhm.
Ñaareel bi mooy Yàlla nañ ci Yàlla musal mooy ndigg lu baaxut.
Mm. Ah.
Waaw, ci góor.
Ndigg lu baaxul ci kan?
Ci góor.
Ci góor ki yow xam nga naan.
Ci góor.
Ah, ndigal jigéen da léeg-léeg danay ñàkk a baax.
Waa déglu rek, déglu rek. Ñetteel ba.
Waaw.
Ñàkk doy doy la.
Ku jigéen ki ñàkk a doylu.
Ñàkk doylu.
Ñàkk a doylu.
Mhm.
Beneen boo ma see boole nag mooy gannaaw bu ñu Yàlla defalee ñu am wér.
Mm.
Nañ fexe di doylu.
Waaw.
Leneen loo si tegaat rek yaay xool si ñett yi ma la indil ban nga si jël, benn mu nekk bu bon wala mu ñàkk a doylu wa ilaa mu dellu leneen. Te tey buñ ne boo sàkkoo xale bu jigéen bi ñu tëj la 10 ans, xale yu góor yi dañuy bàyyi ñee dem toppi
Ndaw ñi
Waaw, ma yow alali
jabar jàmbur yi.
dem ci ma.
procureur di lañ ragal rek fi mu ne nii.
Ndax ku ne xam na ne dañuy faral di wax ne saako bu ñu daj moo gën a neex a sàcc bu ñu dajjeewul.
Moo wallaay azim, wax naa ko fi sànq.
Ah ah ah.
Ah, xam nga loolu dëgg la.
Dëgg la.
Boo fekkee saako boo xamante ni teppi nañ ko ba pare, nga tibb sa pepp ma yóbbu, moo gën a nga ñëw fekk boo xam ne ñu ngi ko boros takk, boo ko dajee ñu xam ko.
Waaw.
Ay.
Voilà, léegi nag 10 ans yi ñuy daw fee moo waral gars yi di daw topp jabaru jàmbur yi, te xamuñ ne nag ba tey li ñuy topp noonu moo gën a dangereux. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wallaay.
Te léegi nag buñ nañ waxante dëgg nag, ñaari côté yëpp ñoo yomb.
Waaw, dañoo ñeme Yàlla léegi te ragal police rek. Loolu mooy ñeme Yàlla te ragal police.
Jëlal dem.
Waaw, dañoo ñeme Yàlla te ragali police, waaw.
Jërëjëf
Mhm.
Babacar Cissé.
Léegi xale bu góor bi
Mm.
Ah.
su ñëwee topp jabar, lan la ci bëgg?
Mm. Xale bu góor bi.
Bu ñëwee topp jabaru jàmbur tëddee ko kese kese kese,
Waa.
Kese moo ko tax a jóg.
Eh way Sam, waa.
lan la ko man, ban importance la ko amal? Loolu kese la am ci moom.
Bariwul.
Amul sax
Léegi
Dëgg la.
dara.
ndaw se nag di jéem a koccaatu xaalis ci moom, wa ilaa muy wut ci plaisir bi, parce que bu fekkee jëkkër ja mënalu ko dara, day wuti fu mu ko defee bu ragalul Yàlla,
Mhm. Mhm.
Ñeme
wala mu xool xaalis, mooy
Mhm.
bëgg lu metti.
waral mu dugg ci.
Mhm.
Moo tax nag bu ci mënu dangaa war a ba.
En tout cas daal lu si mën a am ba am moom, képp ku koy def na nga ko jéem a bàyyi, te xam ne baaxul ci ku góor gi, baaxul ci ku jigéen bi.
Mm. Mhm.
Jigéen jigéen la gën a bon
Mhm.
Waaw, ginnaaw loolu nag ñu ngi nuyu Katim ak Ndeye Gueye,
sax.
Mhm.
Delloo.
di rafetlu bu baax seeni waxtaan ak soxna su baax si, maa ngi fàtte tur bi,
Mhm.
Faati ab
Faati Ardo Ba.
Faté Ardo.
Mhm.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla may ñaan nag Yàlla musal leen ci accident wu làmmiñ,
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Amiin.
ndax wax si rajo dafa doy waar trop.
Amin yaa rabbi. Wallaahi amin.
dafa doy waar.
Voilà, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Jaajëf maa gis.
Loolu sax neel ma waa kër Alias.
Waaw, laay laa loolu du ma ko fàtte, maa ngi nuyu sama waa dëkk nag, Kër Ali Yacine.
Waa mango ga.
Kër Ali Yaasin.
Waaw, waa mango ga nuyu ñu leen.
Waaw, ak waa Saloum yëpp.
Waaw.
Waaw.
Waaw, Modou Ndiaye mi sama
Kon baax na, jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Jaajëf, merci beaucoup, kontaane nañ la.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal ci woote bi nga woote fii ci émission bi, rawatina ci sunu rajo bu mag bii di Témoin FM 107.0. Tey di vendredi ngeen am seen émission bi nga xamante ne moom moo tudd Gindima. Gindima nag xam ngeen ni 15 heures bu jot ngeen koy am vendredi. 15 heures jàpp 17 heures. Ngeen ciy indi ay thèmes comme tey jii nii ngeen indi am jëkkër am far. Ndeye Gueye, am ñu koy tuumaal jigéen ñi nga xamante ni seen jëkkër yi nekkuñu fi. Ñu ne ñooñu moom dañoo mbala yax, dañoo faye seen bopp, loolu dëgg la.
Ah, xam nga affaire bi moom doo ko mën a jiñ ci ñii rek génne ko ñi, dañ leen koo fogee rek comme seen jëkkër yi nekk, mais ñi dem ñiy baax a ngi baax rek ba léegi.
Mhm.
Ñiy baax a ngi baax de, mënu ma ko jiñ jabar moodu moodu yi kese de.
Mhm.
Mën naa ko jiñ ñi nga xam ne seen jëkkër yi sax ñu ngi xëy di wàcc.
Mhm.
Ndax biñ ma sama maam doon wax benn fiiraange, benn góor gu fiir ne dafa fiir a fiir a fiir ba bu xëyee day yéeg ci kaw garab gi de yurlu jabar ji ndax dafa dem ci beneen góor wala déet.
Mm.
Léegi jabar ji wan ko ne ko yow fiir gi mënoo dara ci man.
Mhm.
Kàmb yi ñuy gas noonu di ko tabaxee néeg bu njëkk bi nee na ci àll bi, foofu la ko toog ba guddi mu ne ko kaay gunge ma, damaa bëgg a dem wanag.
Mm. Mm.
Léegi fekk waxante naag benn góor pour mu dugg ci kàmb gi xaar ko fa.
Waa.
Léegi kooku nga fa toog, jëkkër ji mooy ko ànd ak moom mu téye satala dem ba ci buntu kàmb, mu ne ko léegi yemal fi xaar moom, mu dugg ci biir kàmb gi def li muy def ba pare génn ñëw àndaat ak jëkkëram dem tëdd.
Gis nga.
Est-ce que léegi jëkkër ji moom xam na lan la jabar ji def foofu?
Xamu ko, xamu ko.
Moo tax jigéen moom kenn mënut a juger ne kii moo koy def wala kee moo ko dul def, ndax kay gunge na jabaram ci biir góor ba góor def ko lim koy def, mu àndaat ak moom dem tëdd te xamu ci dara.
Dëgg la. Mhm.
Kon affaire bi du ci jabari moodu moodu wala mu nekk ci jabari ki nga xam ne day xëy di wàcc.
Mhm. Mhm.
Affaire bi ci jikko la wala mu doon loo xamante ni rek xëy na kooku moom tolluwaayu àdduna moo ko may mu def ko tax mu def ko rek ak ñàkk gëm yàllam, mais du féetewul fenn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ci jikko la daal, maanaam koo xamante ni da la neex rek nga def ko, wala tolluwaayu àdduna, wala da nga koo jikko wala da nga koo mel.
Mhm. Mhm.
Soit daal man noonu laa ko mën a gisee, mais nag jàpp ma ne sax lu ñuy yaree nit la, ndax nit xanaa doo dem gis sa yaay nga ne yow mi lii mooy doonu ni
Mhm.
Ah,
sama yaay laa ko doone, sama yaay dafa amoon jëkkër am far. Xam nga yaay moom lu mu mën ci xelam gàtt gàtt buy def yenn yi dina ko nëbbu doomam. Moo tax affaire bi du doonoo jikko boo xam ne yow yaay màgg rek adopté ko si sa bopp di ko def, mais nekkul loo xam da nga koy doonu.
Mhm. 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 Dëgg la.
Waaw, loolu man noonu laa ko gisee daal man.
am na ñu koy doon de.
Am na ñu koy doon.
Waaw,
Ah, yow
Ci kan?
lu bon yàgg nga fi dégg ñu naan kii lii bettuñu ci moom ndax yaayam nii la meloon.
yaa ko gis,
Yàgg nga fi dégg.
waaye loolu ñeneen a ko xalaat waxee ko noonu, mais doom ji gisu ko ci yaay ji.
Du ko gis si yaay ji de xanaa.
Non, du ko gis.
Ah, mais
Xanaa yaay ji bu sàgganul xanaa def lu
Ah, yaay bu sàggan
lan moo
bon di ko wan doom ji.
sàggan
tax su nit baaxee ba jaaxal ñëpp, doom ñëw baax, ñu ne da ko doon
bu doon loolu la biir du jur ko sax.
Waa, xam nga loolu, xam nga woy
ci
Waxin la, waxin la ni yaay
boobu yéen góor ñi yéen ko fi teg rek. Bu xale baaxee ñu ne ñun ñëpp a ko jur.
Waaw.
Bu doom bi xawee dëng tuuti def yëfi xale
ñu ne doom yi ndaayam
De
ñu ne yaay ji.
la, yow kese la.
du ñun góor ñi de.
Ah kay, loolu seen woy la rek, yéen a ko fi woy.
Bokkal ci famille boo xam ne ñëpp dañ leen di tiitaroo, ñu def lu baax ba ñëpp xam ne ñii dañoo def lu baax, nga juddu ci ñu ne
Mhm. Mhm.
Famille boo gis ñuy joxante bu baax am na lu ñuy nëbb.
ci
Foo gis mu am lu ñuy wane, am na lu ñuy nëbb.
Waaw, am na fa marane biraan xaw ma nu ñu koy waxee waaw.
waaw.
Waaw,
Waaw, ba tey mën naa nekk.
Waaw waaw.
Mais en tout cas daal li may wax mooy lépp ngor la.
Mm. Mhm.
Àdduna daal fexeel ba am ngor.
Mhm.
Gis nga àdduna amul lu doy de, luñ doyloo rek moo fi ne.
Mm.
moo fi nekk
Mhm.
Lu doy amu fi,
loolu moom ñu d'accord.
Mhm.
luñ doyloo moo fi ne.
Mhm.
Koo fi gis nga jàpp ne kii situation baax na, amaan na yow yaa ngi def loo xam ne kii yow miy def loolu yaa gën a baax ki toog di muñ situation.
Mhm. Mhm. Waaye lu ma bëgg ñu ñëw si mooy ndax nangul ngeen ma, baal leen ma, ndax nangul ngeen ma ne élément bi fi jaar jàll sànq am na lu muy am na loolu am na mën na ne.
Waaw, lu am la kay.
Lu am la.
Dama bëgg a xam ndax baal ma jël ko si ligne fan la sax fii la.
Ok.
Allo, salaamaaleykum. Fatou Ba la.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Sëñ bi na nga def?
Maa ngi fi rek.
Fooy woote ak noo tudd?
Maa ngi woote Cambérène 2.
Cambérène 2, noo tudd?
Jean Soforu Kalando.
Jean. Ah, mbaa kii du Jean mu ndéygee waaw.
Wala wala de man la ñëw attaqué si de.
Waa Eliya la.
Xam naa ko.
Ah, il y a pub waa bismillah.
Non, du boobu du Eliya bi de, xam naa ko sama gaa ba borom xiir gi, borom xiir gi la.
Waxam la waa.
Ñu ngi rek, ça va.
Man la bëgg a ñëw xiire si rek, ça va bien.
Waa ca bismillah sëñ bi Jean.
Waaw, man maa doon fréquence bi, jàpp ma woon fréquence bi.
Mhm.
Bi ndey di génn nag la may expliqué li nga xam moom lay uti.
Mhm.
Ma ne ko loolu ngay uti noonu de ndey, ma ne ko waru leen ci wax ci lu sori.
Ndax lu tax?
Est-ce que jigéen ñi léegi
Mm.
lu góor def jigéen bokk na ci li nga xam moom moo ko ci dugal.
Jigéen.
Waaw.
Ewa jigéen ak ni mu ñàkkee doole.
Yow moom yow moom far nga di.
Parce que jigéen, déglu ma rek, jigéen su demee ba topp góor mu leer kii am na jabar mu topp ko.
Mm. Mm.
Te yu bari ñu ngi tas fii nii, jigéen ñoo koy tas ngir bàyyi jëkkëru jàmbur rek.
Mhm.
Ah, yow su fekkee am nga jëkkër Yemal si bi nga am, fekkee amoo nga ñaan Yàlla wuti koo xam ne mun na laa denc ak jàmm ak salaam.
Mhm. Mhm.
Wallaahi ndeysaan, bañ di xooli leneen.
Waaye su fekkee ne da ngaa bëgg am ba pare, munoo yem sa bos, bugay dugaa ci keneen tey.
Ah.
Problème yu bari ñu ngi fii de, ñu ngi naan góor yi nag de, góor yi def nañ mais defu, jigéen ñoo ëpp lu ñu def.
Defuñu. Aha.
Déedéet, loolu d'accord ma ceeg yow sax.
Waaw, mais dak ndey moomu di wax noonu na wax ci lu yem.
Ah, lu tax du ma.
Waaw ndey, yow wax ci lu yem, yow sama nit nga.
Waaw.
Waaw, baax na Jean, kon ñu ngi lay gërëm.
Eh Jean, taxaw, mu may dégg wala dégguma?
Mu ngi lay dégg waa.
Eh Jean, bul far, da ngay bàyyi far gi nga wax li mën a nekk. Jigéen demuñ ci góor ñi di leen doxaan. Góor ñi ñoo topp jabaru jàmbur yi, soo leen ne leen damaa am jëkkër, mu ne la et puis nag léegi man damaa am jabar.
Waa ñoom ñooy Mais taxawal, yow xam nga ne ndey, yow xam nga ne kii am na jabar.
Ah.
Lu tax yow bàyyi woo ko nga topp ko?
Non, parce que góor war na am ñaar.
Non, mais déglu ma rek, même xaaral ba mu fekk si la.
Waaw, toogaloon fekk si la.
Luy loolu, luy xaar ba mu fekk si la.
Nga toog sa kër mu fekk si la fa.
Fekkee yow da ngaa bëgg koo takk, nga xaar ba mu fekk si la.
Ah waa.
Waaw.
Léegi wuy ma
Déet, xanaa nag jigéen solo fi yéreem dem seeti góor de.
te
An kay.
Am pagay, am pagay, am pagay,
woo ko fa, te woo ko fa. Yaa ko fa woo, yaa ko fa woo,
Looloo xew léegi.
am pagay.
yaa ko fa woo.
Looloo xew léegi di.
Jean.
Ah.
Eh, waxal ak Jean bi dëgg.
Jean, dangaa far ba mu neex waaye ba jaajëf, ñu ngi lay gërëm.
Dafa far. Bàyyi yow xam naa sa xiir goog tey di nga ñëw.
Waaw ndey, après nañ jokkoo yow.
Man Jean daf may rey ak sax nga Jean rey na ma ba ma dee.
Jean,
Baax na, dégg nga.
jërëjëf Jean, kontaan nañ ci woote bi.
Waaye Jean moo neex.
Jean mi barke Yàlla.
Est-ce que xam nga Jean dafa neex.
Jean de ni la mel.
Waa léegi Ndeye Gueye, sànq maa ngi doon laaj, ñu ngi gërëm Jean, di nuyu waa Cambérène 2 yëpp, di leen kontaane.
Waaw.
Waaw, di wax ni mu ngi wax baat yu am solo, dinañ ci ñëwaat. Léegi Alaaji Kaatim, dama doon laaj ndax déggal nga li wala ndax nangu na ñun ñëpp ne nit mën naa liggéey nit ba mu tax laa nopp nit muy jëkkëru jàmbur wala yow ngay jabaru jàmbur.
Ah waaw, bu baax.
Kon dëggantaan njaay lu am la.
Ah, sëriñ yi ci nekk kay di ci tedd, di ci am lu ne.
Hmm.
Di détourner ay jabaru jàmbur, di détourner ay jëkkëru jàmbur.
Mhm. Mhm.
Jëlal ma kii, jàppal ma kii, kii sama doom da koy def, defal ma lii pour mu takk ko.
Mhm. Mhm.
Ndax lan? Situation bu baax.
Baal ma ñu jëlaat kii.
Sama ah.
Aha, xaar ñu jëlaat kii ñu ñëw léegi.
Fréquence bi Alaaji, dimbali ma si
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Damay lex tur bi.
Da ngay leb tur bi waa.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
fréquence bi.
Ñu lay delloo ziar bu baax, sëñ bi.
Ma ko envoyé.
Di rafetlu émission bi.
Maa ngi dem direct
Mhm.
Am na solo lool.
Jaajëf.
sama Facebook.
Am na solo lool, macha allah.
Mhm.
Wallaay ndeysaan.
Waaye maa ci góor ñi lay ñëw.
Mm.
Waaw, ndaxte góor ñi ñoo gën a xam li Yàlla wax.
Góor ñi.
Góor ñi ñoo gën a jàng jigéen ñi.
Dëgg la.
Ñoo gën a jàng jigéen ñi, ñoo gën a xam li Yàlla wax.
Wallaahi.
Te góor gu ci nekk boo naree def jigéen lu bon, boo xalaatee ne am nga mag ji jigéen wala rakk ji jigéen yoo xam ne bëggoo koo def loolu, boo xoolee foofu rek kon yaakaar naa ne benn jigéen dootul bon.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Waaw, waaye góor ñi daal man laay yedd côté boobu.
Mhm.
Waaye ñoo tuub bu baax.
Góor ñi nañu moytu te yërëm jigéen ñi.
Dëgg Yàlla, kooku li yow xool leen, jërëjëf.
Jaajëf. Muy wax ju am solo, macha allah, gërëm nañu ko, bëggoon nañoo xam turam
Macha allah, sëñ bi jërëjëf.
Wallaay.
na ndax wax na lu am solo. Nee na góor ñi ngir Yàlla nañu yërëm jigéen ñi te
Waaw.
Ñoo gën a xam.
xoole leen seeni rakk ak seeni mag, ndax jigéen ñi ñoom seen njàng soriwul, góor ñi ñoo leen ëpp xam-xam ci wàllu diine. Kon am na loo xamante ne bu ko jigéen bëggee def sax yow danga ko koy tere, ndax yow yaa xam li Yàlla wax.
Yaa war bañ bànneexu bakkan rek moo leen ci dugal de.
Jeex na.
Ii,
Léegi Alaaji Kaatim, aha, yaa nekkoon ci kàddu gi.
Waaw, xam nga mooy li ma wax sànq rek.
Mhm.
Mooy tey boo demee ci sëriñ si, jigéen ñi ñoo fa ëpp.
Mm. Mm. Mhm.
Danga fay fekk ñoo xam ne nii la ñuy def loolu, amaana bu seen jëkkër ñëwoon ba yegg si fa sax, dañ naa ne lii man denc soxna jaralul ma ko.
Mm. Mm.
Yow tey xoolal sëriñ si fii rek, ñan ñoo tax ñuy am xaalis?
Mm. Mhm.
Jigéen ñi la, mais du góor ñi.
Mhm.
Góor ñi
loolu nga foog,
Waaye
taluñu leen sax.
loolu nga foog,
nee na góor yi néew nañ fa nag.
Waa d'accord, xam nga moom loolu wax na ba wax ji jeex
waaye loolu nga foog, Alaaji bàyyil.
Mhm.
Non non,
na la am na benn góor bu fi ñëwoon bu mu xam nga loolu la wax.
Waaw, xam nga góor gee def lépp nag.
Waa déedéet,
mais benn góor ak benn jigéen la wax, parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo la bul far, da ngay wax li am
Déet, ñun de ku góor ki
ñun
rek.
moom moo ñu tiital sàllaaw.
Sénégal xam nañ ni muy doxee. Fii sëriñ si jigéen ñi ñoo fa ëpp.
Mhm.
Am na ñoo xam ne nii yoonu tool lañ ko def, heure bu ñu xëyee seen sëy ci loolu. Yow defoo ko, man defuma ko. Ñun bu ñu xëyee ñu ngi dem liggéey, xool nu ñu def.
Mais góor ñi liggéey jigéen ñi ñoo ëpp.
Mais daf ci am ñoo xam ne
Góor ñi kay ñoo ëpp kay, ah, loolu la wax de.
Ñooy liggéey jigéen ñi di détourner seen xel ñu leen ñu topp. Ñaata sëriñ nga fi gis sax ñu koy def jigéen?
déedéet, sëriñ si jigéen ñi ñoo leen di jox xaalis, mais du góor ñi.
Mhm.
Moo ñu xaalis bi de, maanaam détourner bi la ñuy wax.
Détourné bi jigéen ñi ñoo koy def.
Détourner jigéen ñi kese ñooy dem ci góor sëriñ ñaan defal ma góor.
Léegi lan mooy détourné?
Góor day bëgg jigéen mu bañ, mu dem liggéey ji ko.
Non, du kes affaire yi du foofu rek.
Waaw.
Fan fépp la, ñaar yëpp la.
Affaire yi xam nga lan la? Xam nga lan la? Xam nga Dégg naa ci biir reportage bi nee na waaw.
Ñaar yëpp la, waaye ku góor ñu góor ñi ñoo ci gën a ëppale. Ndax ñu góor ñi ñoom du ñu liggéeyee ku amul jëkkër. Ku koo xamante ne mu ngi uuf ay njabootam.
Waaw.
Toog di jaamu Yàlla ngir Yàlla ak yonente bi ba ko fa.
Waaw.
Waaye nga ñëw xool ko ba nga xam ne kii kat mu ngi si jàmm, mu ngi sant Yàlla, mu ngi jaamu Yàlla, nga nopp ko, nobu la. Xam nga ñemewulaa nopp.
Du yoon.
Nga dem ba ci sëriñ nag détourné bopp bi, wax jaxase xel mi ba
Loolu du yoon.
Def loo ko lu mu warta def.
mu ñëw si yow nob la.
Ah,
Waaw, loolu tamit te xoolal bu boobu bu loolu amee kenn du wax ku góor gi, ku
Waaw.
ku jigéen ki la ñuy wax.
Xam nga
jigéen gi la ñuy wax ku bon la, dafa tas sëyam, daa topp góor.
Waaw,
loolu sànq wax naa la ci nee na.
Waaw.
Nee naa la loolu góor gu bon moo koy def.
Waaw.
Loolu waxoon nañ ci ba pare.
Mhm.
Mais da nga wax reportage bi.
Mm.
Sëriñ bi lim la wax ne ñoom ñoo fay ñëw.
Mm. Mm.
Ñi ci ëpp muy góor jigéen.
Waaw.
Mais la majeure partie jigéen ñi ñoom ñooy dem ci sëriñ yi.
Mhm.
Di xool nu ñuy def pour téye seen sëy.
Mhm.
Di xool nu ñuy def pour seen jëkkër, xale bu leen di labat takk leen.
Mhm.
Di xool nu ñuy def pour seen diggante ak seeni goro.
Mhm.
Ñu mën a xool nu ñuy def. Loolu yëpp li ci ëpp laa wax.
Mhm.
Jigéen ñi ñooy jaral na leen xaalis bu ne. Da ngay gis dem jigéen boo xam ne situation baaxul mu ne la dem ci sëriñ, indil ma nangam, indil ma nangam, indil ma nangam, ngay dem ak ñëw ba jeexal tàkk te sa dara du faju.
Mm. Mm. Mhm.
Loolu si jigéen ñi la ëppee ci góor ñi.
Mhm.
waaw, loo gis rek.
Mais su dee ci côté góor ñi, comme li ngay wax, dem fekk jigéen mu toog nga liggéey ko, détourné ko, loolu góor gu yées la, góor gu bon la.
Mm. Ku bon mooy def loolu.
Kooku du góor gu baax.
Aha.
Waaw, kooku du góor gu baax. Waaye dama la bëgg wax ne ci côté sëriñ si moom, jigéen ñi ñoo fa gën a ëpp.
Aha, léegi. Mm. Mhm.
Ñoom seen lépp pour ñoom sëriñ moo ko war a def.
Mhm.
Léegi sax ñu ngi ci xaw a yeewu.
Mhm.
Instant bii nii mu ngi xaw a wàññeeku parce que dem nañ ba mënatuñu ko.
Mhm.
Léegi sëriñu tariyaax yu bëree bëri daanaka ci télé yi lay mujj, ci rajo yi, dem di jaay ay garabu nangam ak nangam ak nangam.
Mhm. Mhm.
Mais at yi ci ginnaaw da nga daan gis ñu ne diw de dem na ci nangam, sëriñ bi defal na ko nangam nangam.
Mhm.
Boo xoolee loolu léegi mu ngi commencé wàññeeku, nit ñi ñu ngi yeewu.
Mhm. Mhm.
Mais li bon moom tey la gën a yokk.
Mm. Mhm. Tey la gën a yokk, moo tax jaaykatu jaaykatu kii tamit tey lañu gën a bëri.
Lu bon tey la gën a yokk ci nit ñi. Waaw.
Jaaykatu ñiy faj ngóor a yoolam yeeg yooyu.
Nga waaw, ngóor ak yooyu noonu yëpp tey la gën a, parce que xam lu tax sëyu léegi nit ñi maanaam dañuy jàpp ne affaire bi léegi affaire sexe la, te fekk demul noonu.
Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Gis nga, sëy jaamu Yàlla la.
Mhm.
Mais da ngay gis koo xam ne nii, gis nga Saint-Valentin bi rek passé, lu ne da nga ko ci dégg ñu naan diw nangam, diw nangam, diw nangam, nga jàpp ne yow sa diggante sa jëkkër benn bis boobu la, su jeexee jeex na.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lu ne nga mënal ko ko, lu ne nga defal ko ko, ba mu jàpp ne moom ah affaire am baax na.
Mhm. Mhm.
Mais loolu dañ cee war a sax.
Mhm.
Gis nga, am na benn jigéen bu demoon ci benn sëriñ na ko: sama jëkkër de daf maa nobut te bëgg naa daal nga defal ma loo xam ni dina ma bëgg daal ba am danaa am mbëggeel, mbëgg sama diggante moom, mbëggeel dina ko jox.
Mhm. Waaw.
Xam nga ko sëñ bi wax?
Mm.
Daf ko ne indil ma 50 000. Mu indil ko 50 000, mu ne ko mu lii soo demee nga jënd ci lépp ginaar, nga rey ko, dugal ko ci frigo bi.
Mm.
Chaque jour boo xëyee jëndal, jëlal ñaar nga togg ko ba mu baax, nga def ko, nga teg ko, bokk ko moom ngeen lekk. Une semaine waa ji dafa dem génn naa ah man kat léegi moom wax dëgg Yàlla dematuma fenn.
Ah, kon jëkkër jàmm la bëgg.
Dañoo toog toog gis ko ci kër gi. Waaw.
Bëgg nañ jàmm waaye bëgg nañ lu yomb.
Kon ci côté boobu booy déglu da nga naan góor ñi ñu bëree bëri bëgg nañoo toog de, waaye dañoo amul jàmm ji ñuy toogee ci biir kër gi, dañ leen a toppatoowul ci biir kër gi, moo tax nangatuñoo toog.
Mhm. Dëgg la, loolu tamit am na. Mhm. Mhm.
Est-ce que xam nga ne kooku loolu mooy sëriñam la ko sëñ ba defal, la ko sëñ bi defal noonu, ne boo demee jëndal ay ginaar ak yooyu noonu nga ñëw, mu ñëw di ñooñal jëkkëram ginaar rek.
Mhm. Mm.
Xam nga sama saar gi boo leen yónnee ci kër gi leen ñooñal ginaar, fan la ñuy demati?
Defu ko ko.
Waaw, yow léegi boo ko joxuloon njëg ganaar bu muy lay njoñal nag, koy def
Non, déglu ma rek.
Mhm.
Lam yóbboon ci sëriñ ba la ko sëriñ ba jox na ko boo demee, waaw, boo demee jëndal, ubbil firi, jëndal frigo nga jënd ci ay ginaar dugal ko fa di ko ñoñal muy lekk dans une semaine.
boo demee njoñal.
Waaw.
Après nga woo ma wax ma ba xam li nga bëggoon am na wala amul.
Da ngeen a bëgg lu yomb rek, da ngeen a bëgg lu yomb rek, lu yomb de.
Da ngeen bëgg lu yomb, waaye tamit Alaaji Kaatim, comme ni nga ko waxee sànq, jigéen war na bëri feem ba mën a téye jëkkëram ba du dem fenn.
Waaw. Wallaay.
Waaye góor tamit war na yërëm jabaram, war na bëri jonge ci moom,
Dëgg la.
Waaye jonge tamit góor dafa war a jonge.
war na may jabaram jàmm. Gis nga, jigéen jàmm rek mooy mbokkam. Jigéen bu amee jàmm rek dootul soxlaat leneen.
Waaw.
Yeneen yii ngay dégg nii yëpp, ñàkk jàmm dina ko metti, dina sax
Waaw, yomb na. Am na góor
Non, xam nga mën
pousser jigéen ba mu def loolu.
ñoo xamante ni
nga am jàmm te doo nekk nit ku mën a muñ.
Mhm. Waaw.
Nit am na ñoo xam ne dañoo mënul muñ dara.
Mhm.
Te loo liñ naan nit ki loo ku muñul doo muñ, ku muñ muñ.
Muuñu, waa dëgg la. Mhm.
Am na ñoo xam ne nanguwuñu dara luy métti fekk leen fa, maanaam bu méttee rek ñu daw.
Mhm. Mhm.
Da ngay gis koo xam ne tey sa jëkkër day am aawo, maanaam la lépp, mais saa bu ne ñu dégg ñu ne fay na dem na këram di def lu ba jëkkër ji takk ñaareel, mu buub ay bagaasam ñëw.
Mhm. Mhm.
Tey nga dégg looy dégg ba fi sa jëkkër laata sa jëkkër takk ñaareel, loolu def na ko ci yow, waaye da nga daan fay rek di dem. Kooku roy waay, kooku nangoo na muñ.
du
Léegi da ngaa dem ba xamatoo dana def nga ne damay muñ.
Mhm.
Gis nga muñ day da nga koy duggaale sa biir néegu sëy, am ngor, fulla, jëmbat ko ci sa bopp, jëmbat ko ci sa njaboot.
Mhm. Mhm.
Mais tey jii nii su méttee rek nga daw. Te jigéen ñi nee naa léegi dundatuñ lu métti si néegu sëy, nañu waxante dëgg. Bëri na loo xam ne bu njëkk mag ñi dañ ko daan liggéey, jigéen liggéeyatuñ ko.
Waaw, ku la ko wax?
Xam nga liggéey la ñuy wax rek, man nag ma xaw a mer.
Yéen nag li ngeen def sëy léegi mooy lal ba rek.
Déedéet, du loolu. Yow Alaaji Kaatim, ñun
Du lal ba kese kat, jigéen ñi dañuy
Yéen lal
waxuñu
liggéey.
ba rek ngeen def sëy léegi.
Mais lal ba sax mooy farata ji, mooy farata ji.
Léegi lu ñu mën a wax ay affaire ndigg ngeen fi wax, ay affaire ndigg, mais lii tax ñu ne jigéen bu baax waxu leen ko.
Loolu nga yaakaar yow, loolu loo yaakaar yow ne moom mooy
Yow lan nga tuddee liggéey sax laa bëgg a xam man.
Lan?
sëy yow?
Lan nga tuddee ay liggéey yu metti ak liggéey yu yomb?
Yow lan nga yaakaar ne mooy sëy yow?
Lan?
Liggéey di bale di raxas di fobeere mooy sëy.
Non, da cee bokk.
Bu ci bokkee tamit, mais sëy dëggantaan lal ba la, lal ba la.
Da cee bokk bu baax a baax. Loo mën a sëy sa jëkkër te lu mu soxla sa jëkkër, sa jëkkër lu mu soxla moo koy defal boppam, sa sëy des na.
Mais kaay ma jox la benn xisa, kaay ma jox, waaw, kaay ma jox la benn, kaay ma jox la benn xisa.
Sa jëkkër lépp lu mu soxla yow suba ba ngoon danga cee war a daw.
Am na koo xamante ni
Du question lal ba rek, gis nga lal ba moom la nit ñi di fii nii di yëgati di ko teg ci kaw, mais ci la bokk, mais leneen lépp ci la bokk.
loolu am na, dëgg la, ci sëy bi la. Ci kaay ma jox la, lépp ci la bokk, mais sëy bi lal ba mooy gën a nekk farata gi.
Sëy da ngay nangu, jigéen da ngay nangu ca lal ba, nangu ci lépp loo xam ne sa jëkkër mu ngi ko soxla waroon ko defi, yow nga war a dem.
Waaw, d'accord, mais Fatou Katim,
Ku xëy dem uti, non déglu ma rek, ku xëy dem uti ci boo xëyee da ngay dem mas lislaam na la wax sa jëkkër bu ñàkkee sa jabar bu ñàkkee dépense yow yaa ko war a jox, yaa ko war a woon, yaa ko war a def lépp. Kooku soo xëyee dem uti tey am na loo xam ne soo ñëwee ci kër gi nag wax dëgg fa Yàlla sa jabar war na la ko mën a defal.
am na war a yoo xam ne yooyu yëpp nga wax noonu yëpp sax waru def defalu leen ko te mayu leen jigéen ñi jàmm ci biir kër yi. Soo ñëwee nekk gaynde kër, nekk xarum biti, soo génnee nekk nit ñi da ngaa baax, boo duggee ci kër gi nekk sa gaynde gaynde biir kër.
Waaw.
Loolu yëpp day am.
Dëgg la de.
Te sëy li nga yaakaar ne loolu yëpp dëgg la, ci la bokk de, mais da ngay gis koo xam ne day xeex ak jëkkëram bu dégg bëccëg suba nit ñi di leen dégg ci lu nekk. Mais lu tax bu toog bu juree doom, doom ji di baax, lan la loo yaakaar ne loolu la?
Nangu ga.
Balaa dara di xew mën na wàcc tuub jéggalu ko, jubóog moom, nangul ko ci lal bi.
Waaw. Xam nga ne Alaaji Kaatim nag baleeg fobee rek fomp yu metti yooyu tamit ah
Mais foofu moo tax ngeen xam ne loolu kese, loolu kese mooy sëy.
Non, waxuñu,
loolu xaw naa yàgg de.
Loolu kenn bu doon loolu la ñuy jëlal seen jabar yi mbindaan ne xanaa ñooñ kon duñ jur doom yu baax.
Waa
Am na ñoo xam ne duñ fóotal seen jëkkër, duñ leen defal la te dañuy am doom.
non waxuñu loolu de, nangu laa la wax, waxuma
waa nangu boobu nga doon wax naan jigéen ñi dañoo
Nangu waaye mu
nangu la, nangu laa wax na nangu
sonnatul, man kay coono bi nga wax kay moo ma jaaxal.
ñi ci sonn
Lan mooy
nangu
ba léegi
sëyu raxas fóot dëbb, xaw ma ni ñu koy waxtee, ndax loolu mooy yow tamit yooyu teewul sëy.
loolu xewi na, amatul.
Moo tax ma ne leen am ngeen chance bi ba yéen loolu ñëwul ci yéen.
Waaw, ñun alhamdulilah ba bokkuñu si yooyu.
Waaw, am ngeen chance bi, kon li des nag léegi war ngeen ko mën a muñ seere ko.
Waa léegi
Mais tey yéen dara nangu leen muñ dara. Lu ñu wax ngeen ne non coow nañ, xeex nañ wala nangam ak nangam,
Ah kay, instant bi daal émission bi da ko bëgg a terminer daal ci xas jigéen ñi rek ay
du ma ko nangu, bàyyi ko.
te warul demee noonu. Sa jëkkër su xëyee dem dar dari ci mbedd ma indi, su ñëwee war nga ko mën a toppatoo defal ko loo xam ne mooy loolu moo gën ngay jël sa alal dem ci sëriñ bi naan ko defal ma nii, defal ma nangam ak nangam ak nangam.
Dëgg la. Ndax Alaaji Kaar bi nga wax dama koy dëggal, xam nga lu tax jigéen jël na fi xaalisam versé ko sëriñ pour mu ñaanal ko diggante moom kër borom këram, kooku détourné waat ko ci loolu, wëlbati ko si boppam.
Waaw. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, def ko li mu koy def.
Bu réglé woon toog këram ndax jëkkëram.
waaye moo jóge sëriñ baa koy mujj sax, mujj moom mu di ko jabaroo moom.
Waaw, xaalis boobu nag su ko jëloon def ko si jëkkëram mën na ko apporter leneen lu raw loolu.
Waaw, loolu laay wax. Jënd ko lu neex, togg ko lu neex, solu ko lu rafet,
Waaw, waaw.
Mais léegi nit ñi yeewu nañ, jonge bi léegi, jonge bi ana jonge léegi?
lekk ko naan ko.
Looy uti ci sëriñ, ana jonge bi?
Waaw waaw waaw.
Defar ba mu baax yi ana ñu? Léegi lan la jigéen di wutati ci sëriñ?
Jaaxal na ma,
Sëriñ léegi kenn rangatu leen suba ba ngoon jot de.
jaaxal na ma.
Man de tombeetuma ceeg léegi man jamono boobu.
De liñ ci ut lépp, liñ ciy ut ci sëriñ yëpp mooy alalu àdduna kese, détourné alalam.
Mhm mhm
Alal
Ndax kaay ma wax la, ku amul dara, ku fekk kaati mi nga xam ne amul dara, bu xëy lu mu lekk da koy të, jarul benn jigéen nga ko yóbbu ci sëriñ.
mhm
Ñu waxante dëgg, ñi ñu yóbbu ci sëriñ yëpp seen situation dafa baax, dañu am ci ñoom yaakaar, am xam seen avenir ne ñii seen avenir ku leen topp dina baax.
mhm mhm mhm
ñenn ñi de bañ mujj moom lañ ci def, ma ne ko ñenn ñi moom bañ mujj lañ ci def.
Ñooñu la ñuy yóbbu sëriñ. Waaye bu ñu fekkee koo xam ne amul liggéey, amul dara, kooku da jarul la yàqali nelaw sax.
mhm mhm
Yow da nga ci dugg rek pour jaamu ci Yàlla rek.
mhm
Mais ñi ko fiy def ñëpp ñu leen di wax la majeure partie ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo am ci ñoom yaakaar, ñu am liggéey yu baax wala ñu nekk ci situation boo xam ne bu baax la.
Mais léegi
Loolu mooy jaral jigéen ñi lu ne, dina leen jaral dem ci sëriñ, dina leen jaral dem fu ne ba kii
mhm mhm mhm.
mais am na noo ko mën a naxee noo lu dul sëriñ bi sax mu jox la ci xaalis bi.
koro fu leen laaj ñu dem fa. Waaye ñoom duñ ko def, ñoom duñ ko def. Déggoo lu ma la wax sànq, nee naa la ku yëkkati sa 20,000 wala sa 40,000 dem ci sëriñ, sëriñ boobu gën laa yéem.
Ah, xanaa sañu ñoo fayee ko ay yooyu kay, 20,000 ak 20,000 loolu moom
Bon, yow nga mën a teggi natt 500 000 yóbbu ko ci sëriñ nga am
Boo ko jëndee say bagages yu baax
eh waay, jar na ko.
ay nangam, la ngay yaakaar moo raw loolu.
moo yow loolu.
La ngay yaakaar, déggoo lu ma la wax, duñ ko defal ku mel ni kaatim koo xam ni bu lekk bu xëyee bu ndekkee du añ.
Aha,
Kañ koy defal mooy koo xam ni ay millionnaire la wala milliardaire lañ, ñoo xam ni seen alal luñ ci def lañu ñoom ñu koy xaar.
dëgg la.
Waaw, li ci ëpp de moom ñooñu duñu am ñaari jabar ndax dañ leen di
Mhm
Waaw, mu ngi noonu.
détourné détourné
aha
Léegi kooku sa sëriñ nga bëgg koo teg foofu,
détourné ba dootuñu am ñaari jabar.
mm.
léegi doo am jàmm.
Day metti léegi.
Sëriñ moom jàmm moom doo ko am.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi Alaaji Kaatim, ñu ngi fàttali auditeurs yi nga xam ne ñu ngi doon déglu seen rajo Témoin FM 107.0.
Man nga ko am waaye doo ko mujjee.
Ñu ngi ci seen émission bi nga xamante ne moom lañ tuddee Gindima. Gindima di émission buy am vendredi bu jot 15h jàpp 17h, ngeen ciy ànd ak seen xarit Faty Ardo Ba. Thème vendredi bu jot dinañ fi wàccee benn thème nag boo xamante ne bu ñëwee nit ñi dañ ciy laaj seeni xalaat, Yenn saa yi ñu indi ay invité, yenn saa yi tamit ñu waxtaanee ko rek ci suñu biir. Téléphone bi tamit dañ koy ubbi ci 77 532 31 04 fii ci Témoin FM 107.0. Tey nag ñu ngi dalaloon ñi nga xamante ni moom mooy Ndeye Gueye ak Alaaji Katim Cissé. Ñu ngi doon waxtaanee thème boo xamante ni tamit auditeurs yi passé ñoo ko fi annoncé woon, muy am jëkkër am far. Am jëkkër am far yombul dégg, waaye tamit dégg naa lu am la, ndax am na ñu fekke, am na ñu gis. Kon nag nit ki, comme li ko sëriñ bi waxee rek, balaa nga naan dara amul, day fekk ne yow yaa ko deful, waaye am na. Ndax fii Sénégal la ñu ne wala si àdduna bi la ñu ne, lu ne mën na fee xew, lu ne tamit mën na fee am. Balaa ñuy jeexal léegi ñu tàggatoo, xam naa li ñuy dénkante ci suñu biir, ndax thème bu réyee nii, ñaari jigéen, jigéen ak góor séq ko, jar na tey ñu génnee fi ay ndénkaane nag, wala ay yoo xamante ne daal ku ko dégg diñ ci bàyyi xel. Alaaji Kaatim, yow laa njëkk, après ñu dem ci
Li may dénk sama bopp, di ko dénk ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel, mooy nañ fexe ba jiital Yàlla ci lii lépp luñ mën a nekk. Nañ fexe ba jiital ngor ci lépp luñ mën a nekk. Gis nga àdduna, loo fi gis day jeex, lum neex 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 ëllëg day naqari.
Wallaahi.
Tey jii nii am na ci ñoo xam ne ñu ngi woon ci loo xam ne buñ la ko waxoon nga ne déedéet. Mais tey anañu? Gisoo leen, ñii dem nañ, ñii ñu ngi ci leneen.
Wallaahi.
Kon lu ko fi jar ci dund gu gàtt gi, rawatina jamonoy tey jii nga xam ne saa boo xëyee, boo dee nit war ngaa tiit sa bopp. Kon war nañu bàyyi xel sunu ëllëg. Te xam ne nag sëy jaamu Yàlla la, lii diir bu gàtt la rek, yàggul. Te jigéen na nga xam ne lu métti métti métti, Yàlla woy muñkat bi lay àndal. Bu fekkee da nga muñ te Yàlla tax rek, bu la Yàlla fay nga kontaan.
Dëgg la.
Même bu dul yow dina ko fay sa njaboot. Bari na ñoo xam ne tey buñ dellusi woon ci àdduna gis seen njaboot tey situation buñ nekk ak ñoom bañ fi nekk, buñ xëyaan pour ñu am njël sax luñ dundee, problème la.
Wallaay.
Waaye liggéey bu baax buñ doon def te Yàlla tax, loolu tax Yàlla fay leen lii ci seen njaboot.
Ndeysaan.
Kon sëy buñ ko def rek ay affaire sexe, ay affaire àdduna, ay affaire buzz, ay affaire nangam, loolu lépp day jeex. Buzz moom dalay bës jàll.
Wallaahi.
Ku fi daw pour buzz, buzz dalay bës jàll.
Dëgg la.
Ku fi dem nag te Yàlla tax, Yàlla moom mi la yoroon ba tax, Yàlla moom du fi jógee ba ilaa yawmi diin. Ba ilaa yawmi diin Yàlla suñu borom du fi jógee.
Dëgg la, ba ilaa yam di
Yàlla suñu borom du fi jógee. Ñuy wax nag, mënuñu wax te duñu wax ci mbas mi. Sénégal dafa toll foo xam ne ni suñuy njiit war nañu xoolaat seen bopp. Vaccin yi ñëw nañ barki démb. Président Macky Sall li gënoon mooy ba vaccin yi wàccee, mu xool benn innocent, mu woo ko ne ko kaay, carton baa ngi nii, dajj ko, mu vacciné wu foofu.
Dinañ ci waxaat.
Mais léegi li tax nit ñi duñ leen gëm mooy ñoom dem nañ yëkkati seen bagage bu dugal ko ci ruqu.
Dinañ ci waxaat Alaaji Kaati.
Foofu lañ gën a mën a côté boobu lañ gën a mën a waxee sax.
Dinañ ci waxee.
Ñoom suñ bëggoon lu leer, konoon nañu foofu lay vacciné woo ci kanam àdduna yëpp.
Dañ lay woowaat, dañ lay woowaat
ñu gis ko en direct, ñu ne ah suñu président vacciné wu na.
Émission,
waaw.
Kon mais léegi dugal nañ ko ruq, su génnoon vacciné wu, kan mooy xam bu baax bi la bu bon bi?
Ndéegee dangaa ragal doom Dangaa ragal vaccin.
Nañu bàyyi xel ci askan wi. Lépp lu ñuy woo nañ ci jiitu.
Aha,
Carte d'identité bi muy ñëw moom moo njëkk am carte d'identité. Permis bi moom njëkk am permis.
Waaw, baax na.
Tey jii ne raxasu bi bu mu ñëwee moo njëkk raxasu, ñëpp di ko gis.
Waaw.
Lan moo tax vaccin yi ñëw mu détourné ko dugal ko?
Ma ne
Instant bi nii est-ce que bu taxawoon nañu vaccin wu kan moo koy gëm?
Dangaa ragal rek, mais di nga vacciné wu yow.
Ñoom ñoo ci waroon a jiitu. Man dama vacciné
Yow yaay njëkk a vacciné ata Léegi ñu tàggatoo.
Macky sax vacciné woon na ba pare. Waaw Fatou. Waaw, lii de moom pour lu may dénk sama mbokk jigéen ñi rek, mooy ñu góorgóorlu, fexe gëm Yàlla te doylu.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg Yàlla, jigéen ñi sonn nañu. Jigéen ku déggut lu gàtt gàtt xam-xam, gàtt gàtt dégg-dégg, xam nga ne jigéen dafa sonn.
Dëgg la.
Ndax lépp jigéen mooy jur, jigéen mooy boot, jigéen mooy nàmpal, jigéen ay def lépp. Kon lépp loo xamante ne lu rafet la, dañ ci war a dégg jigéen ñi. Mais waruñ di dégg jigéen ñi toujours bu jot ci lu bon. Man fu ma déggee ñu teg baat jigéen ñi lu bon rek, dinaa fexe défendre, dinaa def li ma mën. Mais daal am na si ñoo xam ne daal moom ñoo yàq yëf yi daal.
Dëgg la.
Maa ngi leen di ñaax daal, képp koo xamante ne yaa ngi def loo xamante ne dëppoowul ak diine lislaam lu mu nangu wala dëppoowul ak yoon, ah nga fexee tuub te jéggalu, ndax Yàlla sax moom boo ko tooñee baalu ko sax mu baal la.
Tuub du wees, wallaay tuub du wees,
Kon nañu delloo suñu xel yi te xam ne fi mu toll nii àdduna bi moom ku ko jàpp tamit jàpp la.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi Wallaay ndeysaan, am na ku ko jàpp jàpp la, ku la jàpp ku ko jàppul it jàppul kenn moom.
àdduna jeex na ba pare.
Macha Allah, ñun ñëppay dem.
Wallaay jàppul kenn.
Kon xanaa li ñuy wax rek wala li ñuy tàggatoowee mooy gërëm ñëpp, sant ñëpp, comme fi niñ commencé woon, ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi, baalu leen ak tamit, ndax wax yombul. Am na ku fi wax sànq ne Yàlla na Yàlla musal ci accident yi accident làmmiñ, muy lu am solo, muy tamit ñaan bu foor ci man.
Làmmiñ, waaw.
Waaw, ndax wax yombul. Macha Allah, ñu ngi jéggalu ñëpp, di Déggin jafe, mu ngi noonu.
Wax sax mën naa yomb te déggin jafe.
Kon nag xanaa ñu dénkaat suñuy bopp ak suñuy moroom, ah nañu joxante respect. Respect ci boppam nañ koy joxante ci suñu biir. Ndax lan mooy respect bi? Mooy Nit booy sëy ak nit, dangaa war a jiital sa digganteeg sa borom. Wóolu ko comme ni nga wóoloo sa bopp. Bul xool, bul yërndu, bul séentu. Ndax fii lu fi nit seet rek da koy gis. Même xaritoo sax, bu ma xaritoowee ak yow, su ma xoolee ne yow mi tey su ma xëyee ne damaa bëgg a xam tey sa jikko dëggantaan yaay, dinaa ko gis. Waxatuma laa nag nit booy àndal, ngeen war a ànd di jaamu Yàlla, da ngeen di war a muñalante, di suturaalante ci seen biir, di joxante orma. Waaw, loolu rek laay wax. Kon ñu ngi tàggatoo di jox ñëpp rendez-vous, di gërëm sama technicien Abdou Ba, mu ngi may wax ne heure bi jeex na, macha Allah, maa ngi jéggalu. Jaa ngeen jëf.
Waaw kay, ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Bu ko defee nga foog ne dootoo ca mën a génn bala ngaa wax.